Ba tey kéemtaan yonent bi boole bokk na ca Ummu Ma'bad, ma ngay tudd ba tey yoonu rañaan ga. Ba yonent bi di rañaani egg na ci benn xayma, ku ko moom génn jigéen di Ummu Ma'bad. Yonent bi dem ba foofa soxla soow, soxla meew, mu sàkku ko ci ndaw si. Ndaw si ne ko meew desut fi, soow desut fi. Mu ne ko gàtt yi ndax nekkuñ fi marat? Mu ne ko yëpp wëtti nañ, benn gàtt bi moo fi des, tële moo ko teree wëtti. Yaa ngi ko gis nii ak xoosaay beeg làppaay bi. Yonent bi ne ko boo ma joxee ndigal ma génnee ci soow. Mu ne ko yaa ngoog mu ngoog. Yonent bi jël loxoom yu tedd ya raay ko ca batt ba, mu fees tepp ca saasa ci soow, mu ratt ko ca këll ba. Ba mu paree jox Abubakar mu naan, ba mu paree mu naan, ba mu paree rattaat këll ya ba mu fees, mu bàyyi ko fa nag bu njaboot gi ñëwee nga jox leen ko. Man maa nàndal nit ñi, maay mujj naan. Keroog la ne saaxin naa si axiruhum surban, kuy nàndal nit ñi yaay mujj naan. Moo tax nag boo déggee xam-xam dëgg, dégg fiq di ataaya, na gaa yi naan kat nga door a naan. Waaye koo xam ne mosaaleem ga rek passé na digg kaas, bu paree mu door a xelil boppam. Ataaya kat yu bari ci loolu lañ nekk de. Ah, waaye lislaam nee na joxal nit ñi ñu naan ba pare nga door a naan. Kuy séddale yaa war a mujj a séddu, ndax jëmm ji nga yor di séddale rek, teraanga ji la Yàlla jox nga séddale rek, ko séddu la. Waay waay waay, yaa moom nag wi comme doyut, buñ ko ren doon saam ko yóbbu ko sa kër tamit du la doy. Jëmmi séddale ga séddu la, kon jërutul ngay sédd sa bopp. Séddal nit ñëpp, bu desee nga door a séddu. Waaye jamono ji nit ñi nag dañuy séddu ba pare door a sédd seen bopp. Loolu moo indi problème bi de. Jëkkër ja ñëw mu wax ko ko, mu ne ko dégg naa ko, xaleeb Qurayshi bu la ca la takk bagaasam ya topp ko, ñu topp ko ca yoon wa dabi ko, mu tuub dugg ci lislaam ca saasa. Moo tax mu ne wa Ummu Ma'bada, Ummu Ma'bad la ma massa bam lëgg-lëggalee xaay laha gàttam bu xoos ba bi kafiyum naaw ca ténkal ndeyjooram ya, xat darat wasal na bi insaali ci wàccee soow, bi insaali ci wàccee meew, bi insaali ci wasal meew. Lii yonent bi def na ko. Beneen bi tamit ca mu'jiza ya, benn bés Bilaal dafa ñëw fekk ko, wala Salmaanul Farisiyu moo ñëw ne ko man daal dañ maa jàpp jaam ci noteel, jaay ma jaayaat ma ba ma ñëw bu fii. Histoire am lu gudd la. Yàlla dogal nag dama ba gëm naa la, jaayante na ak yow, waaye xare yu bari dama koo tardi ndax moo ma sama bopp, dama bëgg nekk sang, nekk gor, ndax xare yoo xareeti ma nekk sa gannaaw. Yonentu bi ne ko demal nga wax sa sang ba ngeen njotoo. Mu dem ca sang ba, ku soxor la. Mu ne ko danga ma jox 10 nu daara wurus ak ñaar, tëmbi wurus ak ñaar, doo ca xem, danga ma jëmbatal 300 taatu tàndarma ba mu meññi, nga wittu ko jóor ko sama kanam door a gore. Tàndarma boo ko jëmbatee rek gudd fan mooy tax nga lekk ca meññ, maanaam 7 at jëm kaw. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku wurus ci ay saxaabaam ñu andil ko ca, mu jël lu tolloog nen jox ko Salmaan ne ko demal nga wax sa sang ba mu peese li ngeen waxante, la ca des nga andil ma ko. Matul garaam, ñu war caa génne 12 kilo. Mu dem sang ba di peese muy daanu, muy peese muy daanu, ba 12 kilo mat, mu andil ko la ko yonent bi joxoon te dara wàññeeku wut ca. Moo mën a fekk lu tuuti mu génne ca lu bari. Waaye bu ko suuf ma ne nga dénk ko jiwu wu tuuti mu génne la ji lu bëree bëri ci gerte ak ci dugub. Yonentu mi tax suuf am mën na lu ëpp loola. Bu ko ganaar ma ne nekk genn ganaar nen nen yu bari boof ko léegi, doom yu bari topp ko ci gannaawam bu mujj toll ni moom. Waaye kon yonentu mën naa mën lu ëpp loola. Waay lu tuuti mën na koo bëril, lu tuuti mën na koo rëyal. Léegi nag mu des tàndarma ya. Yonentu bi ne maa ngi sàkku njëmbatal tàndarma, andil leen ma ko. Ñu andi ko njëmbatal tàndarma. Mu ne Salmaan laajal sa sang bi fan mooy tool ba, ñu wan ko ko. Yonentu bi ne gas leen may suul, bu kenn jëmbat. Moom kenn moo jëmbat 300 taat tàndarma yëpp. Benn rek la ci Omar jëmbat, ñenn ñe ne Salmaan na ko jëmbat, booba sax màggut. Ah, Omar nag ne ko lu tax man bi ma jëmbat màggut, waaye te yow sa kii mënoon nga maa wax da ngay def miracle ma bañ a def.
Man damaa foon dañuy jëmbat rek, jëmbat jëmbat rek la. Mu ne ko du benn de. Tàndarma xàmmee na loxo yi de. Boo demee ci riwaaye Buxaari yoog Muslim dafa wax ne tàndarma ga des sax genn ga Salmaan ak Omar ñoo ko bokk. Ndax kii riwaay yi dafa ñëw ne Omar la, riwaay yi ñëw ne Usmaan la, beneen riwaay yi ñëw ne ñoom ñaar ñoo ko bokk jëmbat. Waaye lu ci mun di xam daal dafa xam tardement moom jëmbat ga tàndarma booba. Yéen yonent bi jëmbat nag màgg nañ ci xat mi, meññ ci xat mi, ñor ci xat mi, ñi wëttu ko ci xat mi, Salmaan gore ci xat mi. Moom lay maam Xalifa wax si nii. Ne waxara sa jëmbat na anax la tàndarma ja fii xamin ci xat, wa asmara mu meññ fii asnaa yi ca biir xat ma. Yàlla hoo héemal min maxarasin ci jëmbatuwaay ali bay aji kawe. Beneen miracle ba nag, yonentu bu daan dox ci beeñ, beeñ ba day dëgër. Buy dox ci kekk, kekk la nooy. Ndax beeñ bi day wax ne su ma nekkee sama dëgëraay gile, hee sama nooyaay gile ba fa kastal ko, xawmatuma fu ma jëm. Kekk la ne su ma nekkee ci sama dëgëraay gii ba xuri ko, xawma fu ma jëm. Moo tax kenn ku ci nekk fay sol mbubbam moromam ma. Moom lay wax si ni ne wa in masa bu doxee fii rimaalin ci beeñ laa tara doo gis asaran jeexital. Aw fi suquuri wala ci kekk yi yéen maanaam muy doj yi yélinu day nooy saxru kekk la muy doj wa fil xaali ci lu teew. Beneen miracle bi nag dafa daan solo lu ñëwagut te bu ñëwee dëppoo nam ko waxee. Moo mos a dox ci xaaru Hira, aw doj la ca àll ba ca Makka, muy yëngatu ba nga def li moromam yi def ci nooy ak li ci xaju. Yonent bi rippi ko ne ko dalal, ab dëggalaa ko, ab yonentu moo nekk sa kaw ak dëggalaa kon ak ñaari woy shahid. Moom mooy yonentu ba, Abubakar mooy dëggalaa kon ba, ñaari woy shahid ñi mooy Usmaan ak Omar. Ndeke dañ leen di rey. Kii defar leen sàppee julleeg timis ñi rey ko mooy Sayyiduna Omar. Kii dañ ko fekk këram muy jàng alquran ñi gaw ko diiram 49 fan, fekk mi ngi suratu Baqara ba ci aaya fa sa yëkk fii kahumulaa, ñi rey ko ba dagg loxob soxnaam. Lu bon yàgg na fi ci parparloo politique rek. Mu ne ci man ngeen mujjee xam kilifa gu ñëpp dëggal de. Bañ ko reyee ba tey keroog lañ gëj a xam kilifa koo xam ne ñëpp a ko déggal. Foofi demati kilifa goo xam ne ñan na ko bokk rek. Ku ko wax ñu ne sëriñ nangam, xanaa sëriñ ña ñu koy déglu taalibeem ya. Waaye ku ñëppuy déglu fu mu ne xamatut. Bañ koy rey la ko wax. Moo tax mu ne wakkaana nekkoon na ixbaaruhu ak solom bil xay bi ci lu fàddu. Laysa lahu déddi ko ñeexal mu xaalifun aji wuute is ya ji buy dikk. Xaalul mbir mam ko solo dana dëppoog ala xaalin ca mbir mam dikkee. Moom daal mbir mam ko solo fay dëppoo mbir mi nam dikkee. Is ya ji buy dikk xaalul mbir mam ko solo fay dëppoog ala xaalin ca mbir mam ko waxee. Comme nan mu nekk xatli saahibihi comme rey xàndandooram ba. Alfaaruqu kay teqale xaa koon dëgg ak fen. Sayyidunaa kay suñ sang. Yonentu waxoon dañ koy rey. Rey nañ ko ci jullit timis. Wa qatli Usmaan ak rey Usmaan maxsuuran mbir muy nekk di ku ñu gaw bi ab tali ci jàmbaar dañ koo gaw rey ko, wax naa la ko ñëpp dañ ci xeg si. Wa misla ma laqiya ma qad laqiya kem lañ xamee dajee na ko. Aydan ba tey Abu Hasanin, Abu Hasan Aliyu dañ koo rey moom tamit mu jug di julli ji fajar ñu tërlu ko. Ah, Abdurahmaan Ibnu Maljam moo ko jam, ci la doxee génn àdduna. Min saari min ci jaasi ji dagge fii yeddil mal'uni mu nekk ca loxol kuñ rëbb ko xat taali kay rayaa kon. Wa maa yulaaqi ak loo xam ne dajee ko xasanun xasan yow ma maqdami bisab dikkam ba li Karbala dañ koo xool rey ko. Wa maa yëjëree ak la daw xalaa Ali ci njabootam gañ rey. Lii lépp yonentu waxoon na ko. Xalaa kulli xaal te fekk ba mu ñëwee dëppoo nag nam ko waxee. Waxoon na ne Omar dafay shahid. Omar nag xulaamu Mughirata ba moo ñëw ci moom ne ko di Abu Lu'lu'a ne ko waxal sama sang bi nga xatte ñu ci lan. Mu ne ko dafa maa caaj bu doon léegi weer wu dee naa ko jox 200 000, ab jaamam laa. Omar ne ko luy sa métier? Mu ne ko l'homme 12 000 métier laa. Man naa maçon ci tabax, tëgg laa, ràbbu laa, baykat laa, sàmmkat laa. Wax a wax ba waxam ya bëri. Omar ne ko ragalal Yàlla, lim la laaj tak méngoo naag li nga man. Ba pare lan ko laal tëggal jaasi joo xam ne paaka boo xam ne duñ dañ di ko wax ba yowmal qiyaam. Ndeke xatte bi nga ko xatte métti na ko, mu jël rek di wutal maanaam paaka ñaari boor rek defar leen sàppe yi mu bus, ndax ilimaan moo war a defar sàppe. Balaa kàbbaar war naa xool wan penku bi gannaaw, jàkkaarloog maa moom ya, xool mbagg ak mbagg, loxo ak loxo ba yépp tolloo. Ndax yonentu faraan wax ne na sàppe yi jub, bu dëngee rek seytaane jaaree fi féewale seen xol yi. Boo gisee léegi dëkk boo dem xol yaa àndatul, sàppe yaa jubut, moo tax nit ñi jubootuñ.
Mu ne na sàppe yi rànkali ko dajee, bu xamee turu rek seytaane jaar fa yàqal leen. Léegi sàppe yi dajeetut, tabaarakallaahu jubatut, moo tax nit ñi jubootuñ. Foo dem tey jàkka ja, mbooloom jàkka ja da ngay siisante, ilimaan jàkk, noddukat ba, kees gaak sàcc yee ca xaalis nekk ca biir, rawatina jàkkaay teeru yi. Waaye jàkkaay àll moom kenn du ko xëccoo ndax léppam coono la, xamul sarax. Waaye jàkkaay teeru bi am na ci ñoo xam ne centre commercial lañ ko def, kéemaan la. Bu ne defar leen sàppe yi mu bus nii busoo noonu rek, Omar wane gannaaw rek mu dëbb ko paaka bi. Ñi leewoo Omar, mu ne na Abdurahman Ibnu Awf fi mottali julli gi, na julli, na jiite nit ñi. Mu jiite nit ñi ci ñaari saar yi gën a gàtt ci alquran. Bañ ko yóbboo, ñi seet ndax jam-jam bi hegg na ci xol bi, ñu indi soow. Ba mu ko séenee le ne ah damay dee. Yonentu nee na woon loo gën a bëgg sa àdduna mooy soow, moom ngay mujj naan. Bañ ko xoolee mu naan ko waccu ko, xamuñ soow la naan, xamuñ deret la naan, ca la doxee génn àdduna. Lu bon yàgg na fi, te ko def nee na jullit la, ma ngi ci sàppee jullit ña. Nga xam ne kon parloo ak xëccoo ak xëcc jëm fii lu fi yàgg la, kenn mënu ci dara. Kon yilimaan tamit lañ cay jàngee mooy defar sàppe yi. Waaye li ci des yëpp hut hut lu liggéey rek, hut hut lu liggéey rek. Kii naan maay noddu, kii naan maanaam maay taxawal, maay wax ne bisimilah, maay wax ne jot na, buñ paree maay hut lu dog, maay joxe dog ya. Kenn ku ne nga hutal ko ne mooy jàpp ci lii ngir mën a hegg ca kees ga, ngir mën a lekk xaalis ba rek kese. Ñii dañoo nekkoon ñu doon liggéey ba rek traité, gouvernement soxlaatul leen, ñi door a dem ci jàkka yi di xëccoo. Ñoo yàq jàkkay Ndakaaru yi ak yeneen jàkk yi. Koo ca laaj sujootu xabla ak ba'da xamu ca dara. Bi ci tegu tamit Seydina Ousmane dañ koo rey ci kompolo, tabaarakallaahu, ci rey gi nga xam ne Seydina Aliyu ñoo na toog, ñii di laaj deretu Ousmane ak boomam muy Muawiya ak ña ànd ak moom, ñii taxawal xilaafa gi Seydina Aliyu. Kompolo googu am ndox na ci seen diggante ak diggante Muhammad Ibnu Abubakar mi ñu wax ak la ca aju. Xëy sa bu gudd la tëj, saxaaba yi dañoo war a maandu seen diggante. Lu ca mën a xam fekk nañ ko këram gannaaw gi ñu ko gawee 49 fan ñi koy tënkee tamun, muy jàng suratu Baqara ba sa fas yëkk fii kahumu laa, ñu dóor ko jaasi, ñu ne deena, ma nga yëngatu, ñu dóoraat soxna si baare, ñu dagg loxo ba si dóoraat Usmaan mu génn àdduna. Gis nga ko tamit Abu Hasan muy Aliyu bi rëngi-rëngi gi bëree ci diggante jullit ñi, Muawiya Aliyu jàppal Muawiya Aliyu, ñi bokk def mu saawara ne nañ leen rey ñoom ñaar. Dañ bàyyi ba fajar ñi tërlu leen. Guddi ga Muawiya ku yaa bopp la julli jiwutoon fajar. Aliyu mim jug di julli ji fajar, Abdurahmaan Ibnu Maljam tërlu ko, dëbb ko paaka ba, ca la doxee génn àdduna. Su ko defee tamit gis nga ñaari doomam ya, Xasan ak Xuseynu, kii ca Karbala, kii soxnaam moo ko tooke. Fekk maanaam Yazid moo ne ko boo ko tookee naa la jox junney libidoor, daa la takk. Mu tookee ko nag, mu ne ko xaalis ba danaa la ko jox waaye du ma la takk, ndax yow mi xorkat nga, ni nga ko def nga may def rek. Waaye jox na ko xaalis bi waaye takkut ko. Ca Karbala ak la ca xew moom la wax si nii. Moo tax mu ne yaa mashhadan xoonaa ak shahid goo xam ne lam yesal du dañ mukk kulul oyooni mbooleem bët yi yëpp kii di jooy la woo ñeel ko bi damen ci ronxañ ka sawu bil musne bi mel ni ki sotteeku niir xët taali bay dotti xàkkoon. Wa maa xakkaa ak lam nette woon saabiqan ci lu jiitu fii naj li ca doomam ja xasanan waxoon na ko. Waman ak nga xam ne xalal xaq nekk na ci dëgg, wala waman mooy koo xam ne xalal xaq nekk na ci dëgg mi nu ci ñoom duuna iskaali lu dul lënt ngeen woon ca dëgg yi mëntu waxoon na ko. Wa maa lahum ak la leen ñeexel min futuhaatin ci ay hubbee fa tax di moom di leen liggéeyal min ruumun ci waa ruum aw farisin ak faris ab naawu ak Yàlla ñee doomi kàngaam ya. Waqaala waxoon na Kisra siwaaraahu ñaari takkaayam ya sa yal bu soo xaqal si na ko sol suraqatu fakka saa xoddee na ko Omar moo ko defal ba'da ahwaali gannaaw ay xat. Yëpp yonent bi waxoon na ko te fekk am na. Ne Xasan mi ci moom lay Yàlla yi xéwénalee ñaari sàppee jullit ñi. Moom nag mu ne daal na joxe xilaafa gi moo ko gënal dereeti jullit ñiy tuuru. Yàlla remplacé ko xilaafa ak baatin ba bay àdduna bi tukki. Xut bu samaan boo gisati ak kum mën a doon ci deretu Xasan ak Xuseynu lay bokk. Dañ leen a xeeñoon xilaafa ak zaahir, Yàlla jox leen xilaafa ak baatin, kenn mënu ci dara. Kon futuhaat yi nga xam ne saxaaba yi dañ ko xam ci gannaawam, ci Tasruum ak Faris ak Kisra ak Dimishq ak Ba ca Misra, ba dugal àdduna bi fu ne lislaam, baatu lislaam di fa dox. Loolu ba ko yonent bi wax lu yàgg la, te demee ba mu ñëwee tamit demee na ni mu ko waxee. Bokk na ci miraakalam ya yematut ci nit ñi ci wax lu ñëwagut, waaye miraakalam ya dem na sax ba ci animaux yi, muy mala yi. Toog na moom yonentu benn bis rek, benn gileem daw fëq ñëw fekk ko fi mu toog, ronqañee sotteeku ca bët ya. Yonentu bi ne ko: "Mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Ah, ñi ma moomoon de dañoo nekk ñoo xam ne ñu doy waar lañ. Maa ngi nii, maay mbooleem lu baax ci kër gi maa ko def, waaye su ma bayee ba nawet bi wàcc, ñu jël ngooñ ma denc ko, takk samay tànk ma dem di wuti lu ma lekk ci am mboob. Suñ demee ba jamono liggéey, dañ may jox may liggéey lu loo xam ne attanuma ko, te duñ ma jox ma lekk. Ñi dem a dem ba ci kanam ñu ne dañ may rendi. Looloo tax ma daw ñëw si nii. Yàlla dafa laa yónni nga yërmande ci mbindeef yi, ma bëgg nga xettali ma." Gëléem nga xam na fa presque 2 fan ñett, seen nit ñi di ko seet ba ñëw gis ko ci yonantu bi: "Ah, suñ gëléem gi ndeke mi ngi fii ci yow." Mu ne: "Waaw, mi ngi ci man de. Xam na lu ma tawat ci yéen de." Commencé tudd ne moom de nee na yàgg na ci yéen seen loxo lool, mi ngi leen di liggéeyal nawet, ngeen koy xew yi muy dem di wëtti noor. Li ngeen koy jox ci lekk doyut, te li ngeen koy sëf ci liggéey dafa diis. Ànd ak loolu lépp da ngeen ko bëggoon a rendi. Mu ne: "Aa, wax na dëgg." Yonentu bi ne: "Damaa bëgg daal ngeen jaay ma gëléem gi rek, te yéen seen mbir ngeen génn ci. Ku dul yërëme Yàlla du ko, kenn du ko yërëm." Yonentu bi gaa yi nangu jaay ko gëléem ga, mu booyal gëléem ga ne ko: "Demal fu la neex dem, kenn du la rendi, kenn du la liggéey looti." Gëléem gi ñaanal ko ñetti ñaan, ne ko: "Ni nga ñoŋeelee sama deret, Yàlla na ko Yàlla ñoŋeelee sa deretu xeet wi. Ni nga ma suturaalee, Yàlla na ko Yàlla suturaalee sa xeet wi tamit. Yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, bu leen Yàlla topp dara." Ñett yëpp ba mu ko ñaanee, ñaar ña yonentu bi ne amin, bu mujj bi yonentu bi ree, daa di jooy, dafa jooy sax. Mooy ba mu ne Yàlla na Yàlla ñoŋeel sa deretu xeet wi rek, yonentu bi jooy. Yeneen yi si des nag boo xam mu ne amin, amin, amin. Saaba yi laaj ko ne ko: "Lan la?" Mu leen, mu wax leen li ko gëlëm gi ñaanal. Mu ne ko nag: "Bu ngeen déggee waxuma amin bu mujj bi ma jooy, damaa ñaanoon sama borom ñetti ñaan, mu nangul ma ñaar ya, nangul ma benn ba. Bokkoon na ca bu mu faagaagal sama xeet wi ci ndox am mbugal, bu mu dal ñëw dal ci seen kaw li leen di maasale. Moom mel ni ñi def ak mooy Yàlla rek, Yàlla ñëw maasale leen ñoom ñëpp, déedéet. Waaye mu ne ñaanoon naa ko nag Yàlla fegal aw xay ci seen diggante, Yàlla nanguwut ko. Moo tax li ëpp ci sama xeet wi ci jaasi la ñuy rayante ba jeex. Tey julliti kese ñooy rayante, ñi tuddee seen bopp kuréel yu kenn xamut, laa ilaha illallah di rey laa ilaha illallah, ci ay tàndaas yu kenn xamut, ci yu teguwut fenn. Ba tax na tey loola la mu bijj tey ci ay musiba ak yi ca xew, kenn mënut a toog di ko wax sax. Waaye loolu yonent bi ñaanoon na ko, Yàlla nanguwut ko. Ba ko gëléem gi ñaanalee tamit dafa jooy. Xam ne tamit du ñaan gu Yàlla nangu, ndax léeg-léeg ñaan dana dajeeg ay niir yoo xam ne dara mënu koo xaj, dara mënta tax mu xaju. Moo tax mu ne sakkaa tawat na ilay jëm ci moom bairun gëléem suu a ishratihi ñaaw ak kàndoo xam min qawmi ci nitam ña. Wa alayhi nekk na ci moom shahidul xaali aji seede mbir ma mooy jooye ndeysaan. Beneen bi tamit kéwél ak mbëtt yëpp seede nañ yonantu ak yonantu. Yonantu mos naa toog, benn arab yu rëbb am mbëtt ba rendi ko, romb yonantu bi toog, Abubakar toog, ñi wër ko. Arab bi ñu Abubakar ne ko: "Kii de Yàllaa ko yónni ci ñun, mu ñuy dégal lu baax rek jiituñu ci, ñu tere lu bon rek kenn du ko gis, te nga koo gëm?" Mu ne: "Duma ko gëm mu ko, sama mbëtt mee ko gëm." Yonentu ne ko: "Moo mbëtt mi gëmee nga gëm?" Mu ne ko: "Waaw." Yonentu: "Yaa dabbu man ana?" Mu ne ko: "Anta Muhammadu rasulullahi, faqad faasa man amanaka wa qad xaaba man kafaraka." Ñi ne arabi bi jébbalu, ñee nañu arabi yu ba gëmut. Cheikh na Tijaani indi na loolu wax jo ke sara wa xam siya ba. Benn kéwél borom da koo jàpp ab rëbbu xeew ko, tëdd nag di noppalu. Yonentu bi gis ko, mu gis ko, kéwél ga di jooy, ne ko: "Yàlla fa laa yónni nga yërmande ci mbindeef yi, ci mbindeef yi laa bokk. Wax ma ak kii jàpp ma, bu ma mënta ñàkk rey na ma bàyyi ma dem nàmpali sama doom ya. Sama xenaat yaa ngi fees ak soow, sama doom yi soo ba léegi nàmpuñu, gisuñ ma, xamuñ fu ma nekk." Yonentu bi ñaan kéwél ga, borom kéwél ga ne ko: "Dimbale ma, Mu ne ko yaa ma garante, mu ne ko maa ko garante, demal. Ki leen ki Yàlla wax, yonent bi wax ak kéwél ga ne ko mbaa da nga ñëwaat? Mu ne ko su ma narta ñëwaat, mbugal mi gën a métti Yàlla nañ ko ko teg. Kéwél ga départ di wax laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, dem nàmpal doom ya ñëwaat, borom kéwél ga ne ko jéggal naa ko, baal naa ko, na dem. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wasab yu kéwél ga kallamahoo wax na ak moom, moom yonentu ma wax ak moom. Wa dabbu mbëtt ma kallamahoo wax na ak moom ba tey. Jaa a dikk na wax joo xam ne bi maa xat uxrisa luuloof na laanu walis ko lu sunu ñu fasaañi min zakkiyil baali ci ku ñaw ji xel. Wallahi wax jam wax ak ñoom la sinu ku nit fasaa fasaa mënoo wax ak mënoo indi wax ju fasaaxee noona. Ba tey ci yonantu bi solo lu ñëwagut, bu ñëwee dëppoo nam ko waxee, Uwaysul Qaraniyu taabiiyu la, bokk na ki ñi gën ci taabiina yi. Yonantu fa dajale woon saxaabaam yi, Omar ca Aliyu, mu ne ko duma fi fekk, waaye yéen dañ leen fi fekk. Da ngeen dajeeg benn waay bu ñuy tuddee Uwaysu, ba nii xaran lay bokk. Nit la koo xame ne dafay am weex-weex, weex-weex moo neexoon ci jëmmam ji, lu mel ni baras, waaye lépp mujj na muurooxaat ba mooy lu toll ni place ab dinaar wala dërëm. Ku dajeeg moom ci yéen na sàkku ci moom mu ñaanal ko. Nit la koo xam ne yaay lay dese, baayam dafay génn àdduna. Identifier leen ko ba nga xam ne buñ ko gisee xam ko. Koo xam ne tamit la muy ànd ak gàtt yi moo ëpp li muy ànd ak nit ñi, ku dëddu àdduna la. Haa, bi Omar toogee ci xilaafa gi xat mu jot muy laaj, waaw, ba nii xaran ndax xamu leen ci ñu fa ñu ñëw xaj si? Benn xat yoon ñu ne ko ah kay am na ki ñu aj si, mu ne xool ma leen ñu ñëw. Bañ ñëwee mu ne waaw, ndax xam ngeen ku ñu tuddee Uwaysu di doomi Amir, mu bokk ci Bani Xaran, bokk ci maanaam Muraat. Ñoo ngi ne ko am nañ Uwaysu miñ xam de, mais Uwaysu miñ xam am mi ngay laajte xam naa duñ benn. Kee de parce que ku ñàkk solo la, kee de daanaka kenn konti wut ko ca dëkk ba, kee de la muy ànd ak gàtt yaa ëpp li mu ànd ak nit ñi. Mu ne koog laa soxla. Ñi wax ko déeg ba muy nàndalee place baag waxtu wa Omar ibnu Xataab dem fa ak Aliyu dàkk ko fa. Mu leen di nëbbatu, yaay kan? Mu ne ko man maay Omar ibnu Xataab. Mu ne ko aka baax. Yow yaay kan? Mu ne Aliyu. Aka baax. Yow nag? Mu ne ko maay jaamab Yàlla. Ñu ne ko ñun ñëpp jaami Yàlla lañ. Ñi koy tañamal di wax ak moom bam ne mooy Uwaysu. Ñu ne ko yaa bokk ci Bani Xaran? Mu ne min Muraad, ci Bani Muraad, ci benn famille bi la daf ci bi ci bii la soqee ko. Mu ne ko yaay koo xam ne sa jëmm ji lépp dafa weexoon, waaye tey fu mu ne nii lépp muuru xaat na ba mu des benn place ab dërëm. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yaay koo xamee ne nii sa yaayee dund mais sa baay génn na àdduna. Mu ne ko waaw. Wax a wax mu ne ko ñu ngi lay jotale nii Seydunaa Muhammad moo ñu waxoon say mbir, moom de mu ne ma ngi lay nuyu. Wax a wax wax ba pare mu ne woon nañ sàkku ci yow tamit nga ñaanal ñu. Lii ba ko yonantu bi di wax booba tabaarakallaahu lu yàgg yàgg la, waaye demee na noonu. Moom lay wax si nii. Ne wa zikruhu ak tuddam li Uwaysi ñeel Uwaysi fii Bani Xaran ci Bani Xaran, wa suudoo ak duddoom dëddoom ga, waxti faawoo ak nëbboom ga, bay na askaali ci diggante melo ya. Lii yonentu waxoon na ko ñëwagut. Beneen miracle ba nag, yonentu mos naa ñaan di ñaanal Abbas bàyyi taxam ba ñi dégg miiru Kaaba gi di wax ne amiin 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 amiin. Kon ñaan ak yonentu ku ko amiinu hut miir yi aminu na ko, moom lay wax si ni. Wa amanat aminu na judraanaatul bayti miiri Kaaba ga xëy na daxa waxtu wam ñaane li xam ñeel bàyyi taxam ba assaamiqi bàyyi tax bu yëkkatiku ba Abbas la tudd wala aleeg ñooñ ña. Lii ñi dégg Kaaba ga ne amin. Ba mu demee Madinatul Munawara xat mu njëkk ma jamono neexut, bañ taxawalee juma dañoo defoon benn ëkk tàndarma buñ dagg mu nekk maanaam min barba, ci la daan taxaw di xutba. Jamono neex nag ñi mujj dem ci xare ya Badar ak xare Uhud, jëlee fa xalal dindi ëkku tàndarma ga soppi ko ab tabax, ndax jamono day avancé. Juma jor rek yonent bi toxaloo ci ëkku tàndarma ga taxaw ca kaw doj wa, jàkka ji yëpp dégg ëkku tàndarma gi yuuxu anku. Yonent bi wàcc fa mu taxawoon ca doj wa, ñëw jël loxoom bu sell ba teg ko ko, mbaa jàmm la lan la? Mu ne ko cofeel gu rëy gi nga am bi nga am ci yow, daan bànneexu sa xol tànk bi ngay teg ci man, tey nga teggi ko teg ko ca doj wa moo ma métti. Yonent bi ne ko dëppaat man taxam, diine tànk kanam la du jëm gannaaw, tànnal ñaar yi benn, ma jëmbat la fii jullit ñi lekk sa tàndarma, mbaa ma jëmbat la fii bu yowmal qiyaamee nga nekk ca tàndarmay aljaana ya Jullit ña lekk sa meññet. Mu ne tànn naa li dul jeex ci luy jeex. Bu ëllëgee tànnal ma aljaana lay doon, Yàlla nañu si Yàlla lekkal. Moom lay wax si nii. Ne waxaan na sopp na jisuun da tàndarma ga. Xaniinal mustahami kem cofeel ak kuñ soppaloo, kuñ gëlëmloo ki cofeel loo ñeel ko. Xaniina sabbin comme cofeel ak sopp laa wax. Di jooy bilaa damin ci lu duut ronqañ wa awaale ak ngëwlu di yooxu. Beneen bi, beneen miracle bi, yonentu bi dañ koo dellool jant bi. Téyel nañ ko jant bi, delloo nañ ko jant bi. Benn bis dafa tëdd di nelaw ci luppi Seyduna Aliw. Waxtu wa jot ba muy xeewoog muxtaaram tàkkusaan paase. Mu ñaan Yàlla ngi delloo ko jant ba ca première Muxtaar ma, mu jàpp, Aliw jàpp, mu jiite ko. Beneen bi ba mu demee defi maanaam Isra ak Mi'raaj, dafa ñëw waa Màkka di ko weddi, mu ne ah kay li ngeen di weddi weddi wut di seen gëléem yi romb naa leen, ñu ngi ñëw. Kañ la ñuy ñëw ci dëkk bi? Ñu mu neen àllarba bu jant bi so dana tombeek ñu dugg ci dëkk bi. Ñi xaw a xam tardement keroog téel nañ ko jant bi ba gëléem yay dugg si, jant bi dootu dugg ci asamaan. Moo tax jant bi ñaar lañ ko mos a téel. Yu soo mi doon noonu yonentu Yàlla Muusa ca xeex ak jabaabirata ya, doon na xeex ak ñoom bisab àjjuma, te bu ñett bi sooy dugg nañ samedi. Samedi feet la ci ñoom, duñ xeex, te buñ daggee xeex ba rek victoire ba du mën a leer. Kii téel nañ ko jant ba ba mu duma leen, ñu jant ba door a so. Yonentu bi nag téel nañ ko jant bi tamit keroog ba waa njëgg ma waree ñëw bàyyee ko fële baytul muqaddas, téel nañ ko ko. Waaye delloo jant bi nag waxtu wi passé ñi delloowaat ko, moom kenn moo ko mos a xam sallallahu alayhi wa sallam, mooy ba muy nelaw ci luppi Sayyidina Aliyu ya. Moo tax mu ne rudda delloof na la ñeel ko samsu jant bi lamaa xaana ba teewee, lamaa xaana ba jotee maxribuha soxom ga, xatta ata ba dikk iruhum seen njëgg ma min ardi am Yàlla tukkee koo ci gaarale ay kilomètres. Waxiina naama waxtu wam nelawee tamit xala sihri ci luppab gorom ba amin kuñ xoolu ko di Aliyu, fekk wa xaddana jege na moom jant ba li tasquta ngir na sox, rudda delloof na ko duuna iskaal ci lu duhul lënt. Moom daal walay sa yu'rafu deefut xameef ko, waaye illa annahu ndere nekk moom basarun mindeef la, mindeef la nag, waaye maa in yu daayi déddu niroog moom kenn min jinsin ci xeet wa amsaali ak i kem. Daa bàyyil nasaara nasaraan ya wa maa qaaluhu lañ doon wax min saqafin ngir ak desee xel, waaye mal masihu déet masiya si waa abdil lu dul mu jaam la dal aali fa ku kawe ka di Yàlla. Kon li yonent bi bëri bëri may, bu la xëppal dal ba nga xëppale ko lim don, bu la xëpp bu la manqué dal ba nga manqué le ko lam don. Ñii di nasaraan yi dañoo xëppale Iisaa lam don, yahuud yi dañoo manquil Iisaa ci lam don. Ñoom ñaar ñëpp ñi bokk manquil yonentu Yàlla Muhammad ci lam doñ. Ñun nag bokk nañ kenn ku nekk ñoom ñett lay sa gëdd ngi jox la ko ba mat sëkk. Maam Khalifa nag tey mi ngi jàngale di delloog ñoom ke seen biibul ba, wan leen ne leen ni ma maîtriser alquran, maîtriser ko sunna, noonu laa maîtriser biibul. Kii ngeen di weddi seen biibul bi saxal na ko, Premier Testament bi saxal na ko, Ancien Testament bi saxal na ko, naka noonu tamit Tawreet saxal na ko, xataa sax Sabuur saxal na ko. Fenn fu ne fam ko saxal laay wax ak ñoom, ngeen bàyyi seen caaxaan yi ñëw gëm Sayyiduna Muhammad. Loolu lay wax si nii. Ne wa in yaqulu suñu waxee xuluwan ngir jéggi dayo fii bu nu wuti ci doomu Iisaa ne doomi Yàlla la. Hee jàlla màgg na almuhayminu aji seede mbir ya xan saa nin walis muy nekk ñaareel, waxan saalis wala muy nekk ñetteel. Da ko tarqiim saalisi mu ne saali. Tasliisukum seen ak ñetteel waahidan aji wéet ja, waahidan kenn ka fardan kay aji wéet bila sabin ci lu dul nirale. Ah mimma yadullu fa bokk ci liy tegtal rek xalaa xumqin ci dofe wa idlaalik sànkute. Subhaanahu tudd na ma wa taala kawe na xan musaabahatin wala si niroo, xan wa an shirkin wala si bokkaale li saatin ci jëmm ja wa awil afaali wala jëf ya. Atunkiruuna ndax da ngeen di weddi xitaama rusuli mottali yonantu yi xaatibatan mbool mbool seen te wa zikruhu turam jaa dikk na fi Tawreet ci Tawreet li taali ñeel ki koy jàng. Kasaa naka noonu sa bóoru ñëw na ca, kasaa naka noonu Tawreet ñëw na, ñoom ñaar ñëpp xam na taxaa tudd nañ ko. Waqad ataa dikk na fii anaajili ci injil tamit andi na ko li an li ajiyaali ñeel maas yi. Wa mun xaminaa jàng ngeen ko turam la, wa faarax lii ta jàng ngeen ko, xat sukkiraa tuddee na leen ñoom ñaar fii kutubihum seen téere ya. Min asaamil Mustafa mu tukkee ko ci turi kuñ tànn ka alxaali kay aji kawe, fekk ngeen ca mun xamina ci turam yi la. Faarax lii ta ñuy jàng fi tasdiq dëggal yonantu bi. Wa zabyu mbëtt maanaam kéwél ga man wa dabbu ak mbëtt ma tudd nañ ko taasiman ngir ak màggal bi ijlaali ci màggal. Wa maawu baysaana maawu baysaan xattaalat yàgg na mulooxatuhu ak xoromam ak xënjeem saf xat.
Waaye fa maanaam fa saara mu gën a min baaridin di aji sedd fi surbin ci naan salsaali di aji neex ci wan di aji jàppandi ci wan. Kon li ngeen di weddi weddi wut seen téere bi ngeen koy weddee laa koy saxalee. Man xalifa xam ne li ngeen nekk humput ma. Su ngeen demee ci seen téere bi sa bóor ak Tawreet, da ngeen fa fekk turam moom yonantu bi, ñu koy tuddee almutawakkilu, almuxtaaru, muqiimu sunnati, almuqaddasu, ruuxul qudsi, ruuxul xaq, yépp ci turam yi la. Boo jëlee nag baarax liit mi ngi ci linjiil. Baarax liit ñi tudd faarax liit, li muy tekki yépp mooy koo xam ne mooy teqale diggante dëgg ak fen, kooku mooy yonantu bi piir. Moo tax bu sayru wi ne in yaddaawul injiilu bi baarax liiti fa laqad daawu qablu qabla zaaka ila wa daahu ruuxul xaqi lil waxyi alladi yutla alayhi bukratan wa asila. Kon yëpp indi na ko. Baarax liit nit ñi xam nañ loolu. Kon mi ngi ci seen téere yi, gis ngeen ko, kookoy Muhammad. Bàyyi leen seen caaxaan te ngeen gëm yonantu bi. Ñii ñëpp tamit bëgg leen nañ ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tamit mu ne bu ngeen ko weddee, doj yi gëmal nañ ko. Jibaalu faaraan dëggal na yonantu bi, ndax doj la woo xam ne fu yonantu mos a romb mu seedeel ko ne ko asalaamu aleyka ya rasulallah, comme ni tuuru Sina dëggalee yonantu yàlla Muusaa gi. Kon jarta weddi. Mu ne ba tey moom yonantu bi yar wi dana màndal sadal ardi xóndeel maa moom maram suuf la, fadalaati maa shariboo ndesetu lañu naan, maxdul luqaaxi muy sell ak rattam soow, rattam gëléem gu soow, wa saafi law ni aji sell ji melo, salsaali bay aji sedd ci naan. Ata jox na ba tey Ukaashata gis lan ngànji fi yeddi ci loxoom xat ban muy jaasi xusaaman buy daggaakoon laxoo neel na jaasi ja xattaa wala xuttaa aw saali muy doggaakoon cër ya. Wal badru weer wi suqa xotteef na ko li ajlil Mustafa wala hoo ñeel na ko kazalika naka noonu axdara naatal na nëtëxal na xusnu naxlati axdara nëtëx na xusnu naxlati bànqaasab tàndarma ja baali ba doon aji ràpp. Foofu dafa boole ay miracle mu ñeexal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yépp mu def ko. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo fekk Ukaasatu di xeex, jaaseem damm, loola ma nga xew xere Barar. Yonantu bi jox ko benn cëgg ak tàndarma mu soppeeku jaasi mu cay faagaagal noon ya. Loolu ak Badar la xew. Qaadi Iyaad wax nag ko. Boo demee tamit Muslim ak Buxaari yu yëpp indi nañ loola. Xaral nañ ko weer wi comme niñ ko xaralee dënnam bi, mu ñëw di ko fayal loola. Iqtarabati saatu wanshaqal qamaru. Kooku tamit yàlla defal na ko ko. Moom moomu tamit yonentu bi sax Ibnu Mas'ud wax na ko, xotti nañ weer wi ñaari gaal bii daanu ci doji Màkka yi, ñoom ñëpp gis. Qaadi Iyaad wax na ko ba ñu del see Màkka, ña fa nekkoon ñi laaj leen ko, ñoom ñëpp seedee loola. Naka noonu tamit Salmaan ba mu nekkee di mbaa yàlla, ala kulli haal waxoon nañ la ko, mu ne ko demal nga jotoog sa sang ba, mu nëtëxal tàndarma ya mooy ma mu jëmbat 300 te tàndarma mu màgg ci at mi, meññ ci at mi, ñor ci at mi, ñu witt ko ci at mi, Salmaan gore ci at mi. Benn tàndarma rek moo ci xasoona, moo ci yàqu woon, ñu ne Omar a ko jëmbat, ñi ne Omar ak Salmaan ñoo ko bokk. Buxaari yu loolu la wax. Ñu ne boo demee ci Buxaari dafa wax ne inna alladi xarasaha Salmaan, fa in qiila mal jam'u bayna riwaayati bayna Abdil Bari wa riwaayatil Buxaari. Buxaari dafa wax ne Omar la, Buxaari yu dafa wax ne Omar la, Abdul Bari ne Salmaan la. Su boobaa nag boo ko bëggee boole te ñaari xadis yëpp wér, da ngay wax ne ñoo ko bokk rek, ñoo ko bokkoon di jëmbat. Lii lépp yàlla defal na ko ko. Dara du wësal na duruu siyaahin batti gàtt ya xiina laa ma sax waxtu wam ko laalee lëgg-lëggal ko. Wallax mu yàpp wa axbaroo solo na ko bi summi ca tookeem ga saali bay aji njaar. Gàtt yi nga xam ne dañoo lompañoon mu ratt ko, waxoon naa la ko ci Xalimatu Saadiya. Mu tofal ca beneen xissa nag, yonantu benn xare ci Bani Hawasin, benn yahudiyatu dafa togg ñam def ca tooke. Gannaaw bi mu laajee lu yonantu gën a bëgg, ñu ne yàpp, lu mu ca gën a bëgg, ñu ne ko xeel. Mu xëppal tooke ga ca xeel ya, ñëw ne ko tey bisab xare la, maa la ko dimbalee.
Jëlal lii nga xéwlu ci yàgg sa gaa yi. Haa, ñi teg ko ne ndeke pexe la. Xam na benn si siise bu yàkkamti lekk fa la doxee génn àdduna. Yonentu bi moom dafa yëkkati rek, ñu dégg xel ba ca kaw ne ko ana mas moomun dañ maa tooke. Yonentu bi ne delloo leen seen loxo yi. Am na sax ñu ne sonn naa mos, ñu ne sonn naa mos, mos googa moo ko topp, moo ko topp ba daana wax ne ma zalat maanaam ukulatu xaybara tuawadini hatta man tuawadini an awaana xate ab huriya. Mu ne maanaam lekk Xaybar ga dañu jàngoro ga di hundee ko ci man ba dagg na sama ñaari siisi baat yi. Su ko defee kon nag mu xoolu yahudiyatu ba lu la xiir ci lu bon lii. Mu ne ko dañ yow kat ba nga yëkkati ko ba nga jógee léegi sa mbir yàggut nga fees àdduna bi. Ma bëgg su fekkee buur nga, nga dee ñi mucc ci sa waxay. Su fekkee ab yonantu nga, Yàlla mi la yoon dina la ko xamal. Mu jeex. Lii rek la. Yonantu bi nag demal, jéggal naa la. Kenn du yonantu bi. Ba tey ku ñuy tuddee Tufaylu dafa ñëwoon tuub ci yonantu bi. Mu ne ko bëgg naa sama nit ñi tuub, defal ma miracle. Yonantu bi defal ko miracle bi Yàlla defaloon yonantu Yàlla Muusa ca loxoom ba, taxruj baydaa min xayri suu'in. Mu defal ko ca xar-xaramam ba muy leer naññ mel ni làmp torsu. Mu ne ko bu ma demee nii rek mu nekk sama jëmm ji, dañuy foog ne bàyyi gi ma bàyyi seen xërëm ya tax lii dal ma, dañ koy jàppee sax moom muy gaaf. Fekk loola tabaarakallaahu Tufayl la ko defa Ibnu Amrin ad-Dawsi. Mu ne ko defal ma ko mu nekk sama biti yaram rek. Yonent bi jox ko benn yar mu mel ni projecteur, bu ko laalee mu takk di li leeral ay kilomètres, bu ko laalaatee mu fay. Yar booba mu joxoon ko nag moom lay wax si nii. Moo tax mu ne waqad daa leer na asawtu yar ba li Tufayli fii sudu fin ci lëndëm ga, xatta tajallaa ba mu huñi du jàkku ko ga min nuuru ci leen jaali bay aji huñi. Wa ansala wàcc na laahu Yàlla fii tafqiimihi ci màggal yonent bi su waran ay saar jalat màgg na makkaanatoo dara jaam ja an xaddi ahwaali walis lim ay mbir. Saar yi Yàlla wàccee ci moom mooy alquran. Boo ko jëlee mu tolloog 104 saar, mu koy tënkee samadu. Loolu Yàlla defal na ko ko. Su ko defee tamit bu la neexee nga tënkee ko lam yalit. Loolu lépp ca saar Yàlla mu hëmb ko. Moo tax mu ne wal maa u ndox ma xat faara ball na asban mbir muy aji neex min anaamili ca baaraamam ya. Wal mus mu niir wa asbala sëmbërtal na min haa ca moom kulla hat taali bépp dotti xakoon. Wan jaaba maanaam moom yonentu bi lay huññi na xan ardi wala suufam sa lama asaara bam gi loxo ñel ko. Wa ak sabat naan na ardoho suufam sa min baadi imhaali gannaaw beekoor. Ixyaawu mawta dundal ñu dee. Wa ibraul maridi ak wéral ku feebar loxo ñel na ko bi nafsatin ci taflit. Min rudaadin tukkee koo ci taflit min hu gu bàyyee koo ca moom salsaali bay aji sedd, salsaali bay aji neex. Dafa boole foofa ay maanaa yu wuute. Keroog xaswatu Tabook saaba yi mar bay jokkalante benn tàndarma, ku mucc jox sa morom, léeg-léeg mu dem ci ba ku ko jëkkoon a joxe. Yonentu bi balal ndox ci diggante baaraamam ya mu mel ni robinet, ñi sangu ca, naan ca, jàpp ca, duy ca seeni mbuus. Moo tax kon ndox moom moo gën a foor ndoxam tabaarakallaahu yonentu Yàlla Isa wala yonentu Yàlla Muusa ca xetam wa. Fan fajarat minhu isnaa ashrata ayna bee ko gën a foor fuuf. Ba tey tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama ñi way ñu doy seeni mbuus ya mu defal leen loola. Boo déggee beneen xisa bi tamit dafa ñëw Madinatu Munawara xat mu njëkk mi mu beekoor taa Yàlla ji tawut. Muy xutba rek xam ku ne ko daal suñ mbay maa ngi dee, suñ gàtt yaa ngi dee, amuñ lu ñu lekk, ñaanal ñu Yàlla taw. Yonent bi xutba ñaan ne allahumma asqi baladaka wa bahaimaka wansur rahmataka wa ahyi baladaka al mayit allahumma asqina xaysan muqiisan. Ba ñaan ya jeex ba ñuy ñibbi ñëpp a tawte. Samedi muy taw, dimanche, altine ba ajuma gi del siwaat, ka ko doon ñaan loo taxawati ne ko maa la ñaan loo taw, maay ñaan sebeti. Suñ gàtt yaa ngi dee di lab ci àll bi, mbay maa ngi dee ndax ndox mu bari baaxut ca ñoom. Ca lay ñaan di ñaan ba ne xawaa lay naa wala alay naa yëpp yonent bi mujj ñaan ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama miracle boobu mu def Ci xatam mu njëkk ma ci Madinatul Munawara, ca ñaanam goo xam ne huññi na bekkoor ba fa nekkoon, indi fa naataange. Noonu tamit la ko Yàlla mayee, dekkil na ku dee, fekk na ku feebar ba jaaxale ay mbokkam, mu taflil ko mu wér. Moom lay wax ne ixyaau mawta, dekkil ñu dee, wa ibraul maridi, ak wéral ku feebar, lahu aji nekk la ñeel ko, bi naf satin, ci sababu taflit, min rudaadin, yu bàyyi ko ci taflitam, salsaali yay aji neex, salsaali yay aji sedd cig neexaay, min hu bàyyi ko ci moom. Kon wéral ku feebar, dekkil ku dee, li ci yonantu bi def lu bëree bëree bëri la. Bokk na ci boo demee ci téere bu ñu tuddee Shafa, mu ne lenn ci xare yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama dafa amoon aw niir, dafa amoon am mar wu deen daloon. Ñi laaj Omar goj pour war a mën a wëgg ca teen ya pour mën a am ndox. Aw niir ñëwal leen, nandal leen ñoom ñëpp, ba lañ bëggoon ci ndox yëpp ñi xam ko, niir wa buddeeku. Loolu def na ko ci ndox comme ni mu ko defee woon ci Madinatul Munawara. Def na tamit dekkil ku dee gi ma la junjoon ci Safa, mu ne benn waxambaane wu bokk ci ansaar dafa dee, fekk na yaayam màgget la mu gumba, ñi muur xale ba, su ko defee tàgge ko yaayam. Yaay jene sama doom génn àdduna, ñu ne ko waaw waaw. Bu ko defee ca saasa la wax ne allahumma in kunta taalamu anni hajartu ilayka wa ila rasulika rajaan an tu'inani ala kulli shiddatin fala tuxmilanna alayya hadihi almusiba fama barixna an kushifa thawbu an wajhihi fa taima wa taimna. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Shafa, mu ne benn waxambaane wu bokk ci ansaar, yaayam nekk màgget gumba, moom xale ba dafa génn àdduna, ñi muur ko dem tàgge ko yaayam. Yaayam ne sama doom dee na, ñu ne ko waaw. Mu ne yow Yàlla, xam nga ne man dama gàddaay si wuy si la, wuy sa yonantu bi, yaakaar rek nga dimbali ma ci bépp tartar, waaye bul ma xen mi la musiba xattanuma ko. Ba ñu huññee xale ba rek, xar-xaram ba ne naññi, mu leer nañ, ni jox ko ñam mu lekk, gaaya lekk, mu dekk ca saasa. Te loolu mi ngi ko xamee ci barkeb Sayyiduna Muhammad. Boo demee Nu'man Ibnu Bashir, mu ne Sayd Ibnu Xaarijata deexoon na ci lenn ci xew-xew yi xewoon ca Madina, ñi jël ko sàng ko, mu ñu dégg ko diggante timis ak gee, fekk jigéen ñaa ngay yuuxu wër ko, mu ne leen noppi leen, moom miñ ne dee na bañ muur ko moo leen wax noppi leen. Ñi huññi xar-xaram ba, mu ne Muhammadu rasulullahi annabiyul ummiyu wa xaatimu nabiyina, suma qaala sadaqa sadaqa. Mu ne Muhammad yonentoob Yàlla la, nabiyu ummiyu la, moom mottali yonentu ya, lim ñu indi lépp dëgg la. Abubakar tudd na ak Omar ak Usmaan, ñëw ne ko asalaamu aleyka ya rasulallahi wa rahmatullahi wa barakaatuhu rek, fekk ñoom ñoo ñëw ndeysaan rek mu dellu génn, mu dellu dekk. Suma aada ba bañ ko waxee loolu ba Abubakar ñëw ñu wax ko xibaar bi ak Omar ak Usmaan ñëw di ko nuyu si nag, ci la door a doon ak dee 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 ak dëgg-dëggal. Abu Nuaymul Asbahani yi wax na ko, mu ne Xaarijatu bnu Saydin wax na gannaaw bi mu deexee. Ñu ne nag ki nga xam ne moo wax daal gannaaw ba mu deexee mooy Sayd Ibnu Xaarijata. Lii la Abu Omar wax, Zahabi yi wax na ko ne ki wax daal gannaaw ba mu deexee mooy Sayd Ibnu Xaarijata. Kon li le lépp yonentu bi def na ko, dekkil na ku dee.
Ni ko Yàlla maye woon Iisaa, wa yuhyil mawta bi idnillah, Yàlla defal na ko Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee Ibnu Kasir wax na ko, mu ne maanaam ci jamonoy Usmaan amoon na ku génnoon àdduna. Ibnu Kasir mu ne Sayd ibnu Xaarija al Ansaari yu shahida Badran wa tuufiya fi samani Usmaan wa huwa alladi takallama ba'da al mawti. Ñu ne mooy ki waxoon gannaaw dee, loolu la wax moom tamit, loolu la gëm. Kon yii yëpp maa ngi lay dégg, maa ngi lay wax rek miraakalu yonantu bi ni màggee ci dekkil ku dee. Loolu Yàlla defal na ko ko. Moom la maam Xalifa di ñu ne ixyaa u mawta, dekkil ku dee, Yàlla defal na ko ko. Wa ibraul maridi, yooyu yëpp lahu, ñeexal na ko moom Sayyidina Muhammad. Amaa nag wéral ku feebar moo ci man ñëpp. Moo tafle woon ca ñaari bëti àll ya gannaaw bam naam bam wànnentoo ca Xaybar. Mu wér ca saasa, mu yëkkati darapo ba jox ko ko, mu léewoog Murhab ray ko. Moo jëloon loxoom bu tedd ba raay ko ca loxoob Muhammad ibnu Xaatib, fekk dafa lakkoon ci safara. Ba ko yonent bi raayee ca saasa mu wér. Moo tafle woon ca ténqal Suraxbil ya, moom tamit fekk ténqam la demoon na sax ba dagg, ca saasa la wér. Boo demee Habib ibnu Murayt mu ne baayam génnoon na ñëw ci yonent bi, ñaari bëtam ya ña nga weex tal, mënta gis. Ba mu ñëwee yonent bi ñaanal ko, lu la jot mu wax ko ko. Dama doon sàmm gëlëm rek, ma xool rek sama bët lii dal ma. Ba mu ko ñaanee ca saasa tamit mu gis ca xool. Xataada tamit takkoon ab seet ñi buqi bët ba ca xare ba, mu téye ko ñëw ci yonent bi, mu ne ko naa la ñaanal mu nekk ba tabaxal jana. Mu ne ko baax na, waaye damaa bëgg daal nga ñaanal ma bët yu may sama seet bi xoolee. Dama koo bàyyeeg taar bu mat sëkk, su ma ñibbeeg taar bu manki, cofeel gu manki lay jur te day tas sëy. Kooku yonent bi ñaanaloon, maanaam mujj na dem na xam 80 at di nas wëñ. Wëñ buñ bëgg a nas ci puso sax moo koy nas, te booba xam na 80 at. Kon lii lee lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Benn gumba ñëw na ci moom di ko tawat, mënta gis. Yonent bi ne ko demal nga jàpp julli ñaar rakka, bu paree nga ne allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyi muhammadi nabii rahmati ya Muhammad an inni atawajjahu ilayka ila rabbika an yuksifa an basari allahumma shafi'u fiya. Ba mu ko waxee ca saasa moom tamit la gis. Kon yile yëpp yonent bi def na ko sallallahu alayhi wa sallama. Kon walil bairi aji nekk la ñeel gëlëm yi kalaamun wax xiina xaatabahu waxtu wam waxeek moom. Xaat ajasa lottu na anu walis ko ahlul mantiqi ñooñ tudd alaali bay aji kawe ñi mën a tudd sax mënuñ wax la gëlëm yee wax. Wa kaana nekkoon na yursilu di xebal di yónni yaafuuran mbaama mu ngi tuddee yaafuur li xaajatee ci xaajoom ilaa saxaabati mu jëm ci saxaabaam ya fii kulli axwaali ci mbooleem mbir yi. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama gëléem ñëw na ci moom di tawat ànd ak jooy. Dañ ko bëggoon a rendi, waxoon naa la ko ca gannaaw. Mu ñëw ci yonentu ba làqu fa ñetti fan, seen borom door koo gis. Yonentu bee mujj jënd gëléem ga ca ñoom boyal ko. Gëléem ga ñaanal yonentu bi ñetti ñaan ya, mu wax amin ñaar ya, benn ba waxut amin. Benn ba defe na ko yàlla na ñoŋel, Yàlla ñoŋel sa deretu xeet wi ci ak nooneel. Yonentu bi jooy ne lii ñaanoon naa ko sama borom nanguwut ko. Moo tax sama xeet wi li ci ëpp ki jaasi rek ju ñuy rayante ci seen biir, laa ilaaha illallaah buy xeex, laa ilaaha illallaah moo leen di jeexal. Te foofu lañ toll, fa mel ni fa gën a bëri ci ji jamono. Xamoon na mbaam mu ñu tuddee Yaafuur, yonantoo ko jotee woon ca bañ xubbee Xaybar. Ñu ne mbaam mu ñuul la woon. Mbaam ma nag ba ko yonantu bi xamee da koo laaj noo tudd. Mbaam ma ne ko maa ngi tudd Yasiid ibnu Shihab, maa ngi jógee ko ci ngirteeg samay maam di 60 mbaam yoo xam ne yépp ay yonantu rek ñoo leen mos a war. Man rek maa des ci sama askan, moo tax ma xam ne yow mii di ma war sama yonantu rek nga mën a doon. Yoon da ko daan yónni ci Aboubacar, mu ñëw rek fëgg buntu ba rek pësin ko rek. Moo tax buñ demee berceau allemand yi ñuy yónneeg ñiy dem marché, loolu du tus. Yonantu bee ko njëkk a defee te ci mbaam la ko def. Mbaam a gën a ñàkk xel ñëpp. Su ko defee yonantu bi ne ko bis ni ki tey tuddee naa la Yaxfuur.
Man maa lay war mbaam mu am ngor la. Keroog ba yonent bi génnee àdduna, dafa xaru dugg ca teen ba dee, wane ne sama gannaaw gii ab yonentu moo xelloon war ci, dem na, kenn dootul ma war ci, damay dee fekki ko. Loolu mooy ngor. Mu ne tëx wi dana këpp alkawaaki bu biddiw yi xablal baax si njëkk yónni ga daani yatan mbir mu aji jege ilay jëm ci moom. Idna a tanzimin kem jegeel ak màggal wa ijlaal ak màggal. Sabaxa sabal na alxasbaawu jembaraay yi fi kafi ca ténqam la wana sama notuhu na min ha ca jembaraay alida noon ya isramaha bam ko sànnee ram ya nabbaali kem sànneeg fettaakoon. Wali taxaami aji nekk la ñeel ñam wa tasbihu ak sabal bi ha ca ténq la yesma woo dana dégg ko man kaana ko nekkoon yaxduru du teewe fii ifsaahi aqwaali mbir mu muy nekk ci biral ak ay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama juddoom nga waxoon na la ko, biddiw yi dañoo jamoon seen leer gi suuf mel ni luy këpp daanu. Safaawu nee na ragaloon naa biddiw daanu sama kaw ngir jege giñ jege. Naka noonu tamit jëloon na xeer ca xare Badar, def na ko ci Xunayni, ay jembaraay teg ko ci loxo mu sàbbaal, loxol Aboubacar mu sàbbaal, loxol Omar mu sàbbaal, mu sànni leen ko ne shaahatil wujuh. Commencé di wane nag nërmalu waayu jàmbaar yi xéeféer yi, kenn ku ne fii ngay dee, fii ngay daayee, lépp tracé armée ba xare ba te dara xewagul. Ñam tamit naka noonu Ibnu Mas'ud ay wax, toog nañ di toog lekk ñam ci kanam yonantu bi, ñun ñëpp ñu bokk bool bi, dégg bool ba di sàbbaal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar, ñam wa nekk ca biir bool bay sàbbal, ñun ñu ngi koy dégg. Mu ne wa saaridu gëléem kay aji dàngang, asaabu kay aji màmm mooy aji jafe, ay dan ba tey kaana nekk na salla di mokk la woo ñeel ko xataa ala ba kawe zahroo gannaawam ga min duni iji faali ci lu duhut cal. Ata jox na xataadata xurjunan ci ak tàndarma fa saara mujj na la woo ñeel ko misla siraaji kem làmp muy kàndi ya boo xam ne yax dina na gindi kulla dalaali képp kuy sànku xa. Kon waxoon naa la xataadatu joxoon na ko ak jëgg tàndarma mun soppeeku lumière comme nam ko joxe woon Tufaylu ma bàyyee ko woon ca fameem ba. Loolu lépp yonentu bi defal na ko sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi tamit moo fekk gëléem gu dàngang bañ tëj ko ci ak ngédd, ba mu cay dugg sax seeni borom dañoo tiit, gëléem gi ñëw mokk rupp ci kanamam boof. Ñu ne sax gëléem gi dafa mujj sujjóot. Su ko defee yonentu bi jàpp ca cëmbër gënam ya ba dugal ko, seeni borom commencé di ko war, xamuñ ca benn jafe-jafe. Su ko defee nag ca la ko saxaaba yi ne ñi xamut xel comme ñoo lay sujootal, ñun tee ñañ laa sujootal. Mu ne su ma sañoon a digal kenn mu sujootal kenn, danaa digal jigéen ñi mu sujootal jëkkëram, danaa digal tamit xale yi ñu sujootal seen waajur yi, xam ne dañ leen di dundal te façon yéene dundal leen lu xaraam, sonn gañuy sonn ñi dem xomatu sujootal leen, màggal leen. Waaye sujoot Yàlla rek lañ ko war a defal. Sujoot nag ñaari xaaj la: sujootu luxawi yu ak sujootu maanaam shar'i yu. Sujootu shar'i yu Yàlla rek ko xeeyoo, juróom-ñaari cër koy def: ñaari hoom yi, ñaari ténq yi, cet ñaari baaraam ya ca tànk ya, mooy tànk ca tànk ya ca baaraam ya ak jëba, muy juróom-ñaar. Bu manqué nag juróom-ñaari cër, kooku sujootu luxawi ya kenn terewut kenn defal ko kenn. Malaaka yi defal nañ ko Aadama, sujootab lunko la muy usjudoole Aadama. Doomi Yusufa ye, yonent Yàlla Yusufa, mbokkam yi defal nañ ko ko. Inni raaytu ahada asara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum li sajidina. Mu ne haasa taawilu ruyaaya qad jaala rabbi haqqan. Kon bul gis ni rek jël jëxam teg ko ci loxol nit nga ne bokkaale naa nga xiir, loolu du sujoot. Sujoot juróom-ñaari cër a koy def, bu ko manqué rek doxatut ko. Sujootu juróom-ñaari cër rek moom lañ war a defal Yàlla, koo ko defal ku dul Yàlla rek bokkaale nga ko. Waaye bu manqué juróom-ñaari cër nga defal ko nit, dara nekku ca, rawatina muy borom xam-xam di borom ngëneel, nga jublu ca màggal ko ngir li ko Yàlla màggal, di xeeñtu ngëneel la nekk ca moom, dara newu ca. Xam na ci ñuy fóon seen loxol buur ya te nga wax ca loola, xam na ca ñuy doqoante te nga wax ca loola, xam na ci góor ak jigéen luy lëngoo kay te nga wax ca loola. Kon am na ci yoo xam ne nag xiir rek la ak taal fitna mais matu ko. Mu ne wa sihru goroba di Ali ibnu Abi Talib isramadat ba mu wànnentoo ba wànnentoo ay naaw ñaari bëtam ya. Maam Xalifa ne Abraha wéral na ko Bi riiqii ca taflitam ya. Fa ataa dikkal na ko alburu ak wér fil haali ca la teew. Loolu ma nga xew ca Xaybar, waxoon naa la ko. Ba mu ne suba danaa jox drapeau bi koo xam ne dana bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko. Yàlla dana ko bëgg, mu bëgg ko. Omar nee na musuma ñaan pal, xanaa guddee keroog allahu akbar, asalaamu aleykum laa fanaano, allahuma Yàlla nga ma def may kooka. Bari seet mu ne ana Aliyu, ñu ne ko dafa wànnentu, mu ne na ñëw. Mu tiim ko def lam def, tafli ko. Bët ba gis, mu jël drapeau bi jox ko ko, mu songoog Murhab. Gannaaw bi Murhab bàkkoo ne qad alimat Xaybaru anni murhabu shaaki silaahi batalun mujarrabu. Aliyu ne ko ana alladi sammat ni ummi Haydara ka laythi xaabatin karihal manzara. Ñi nërmaloo Omar, Aliyu ray ko ray gu gaaw. Loolu yonentu bi def na ko keroog Xaybar. Léegi nag li yonentu yoo xamee ca moom la maam Xalifay jàngale. Ibrahima safaraam woowa fayee na ci barkeeb yonentu bi. Noox gaalam gam duggoon mu daw 6 weer ci barkeeb yonentu bi. Aadama tuubam ga ci barkeeb yonentu bi la ko Yàlla nangulee. Sun nuuni muy borom jën wa lëndëm gam nekkoon, barkeeb yonentu bi la ko Yàlla xettalee. Ayuba ak feebar ba, barkeeb yonentu bi. Muusa moomu labal gim labal Firawna, barkeeb yonentu bi. Roox muy Isa, wax gi Yàlla wax ak moom ak xettali bu ko xettal lépp ci barkeeb yonentu bi. Moo tax mu andi bihi bihi yooyu ba mat 6. Mu ne tawassala jottali ko na nooxu noox, kon bu kenn dàqati tawassul. Aadama ko njëkk a def ci turu yonantu bi, ba mu gisee ñi bind ko lëkkale ko turu Yàlla ca ron arash. Mu xettali ko ca ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ko, nangul ko tuub. Mu ne ko noo def ba xam ko? Mu ne ko yow Yàlla ni nga fiiree sa tur wi koo ko lëkkaleeg foor na. Moo tax nag boo bëggee dara man nga koo jaaree ca ka nga ko bëggee, ca ka ko gën a jege. Xam naa ne kii ko la jege la, ba mu ko waxee ci la ko Yàlla jéggal. Kon tawassul jarta dàq, Alquran tudd na ko. Alquran tudd na ko, yaa ayyuhal lazina taqullaaha wabtagu ilayhi alwasilata. Boroom xam-xam yana nekk fa di ko farañ fànce. Wasilatu mooy lan? Ñu ne ñetti xaaj la. Topp ab yonentoob Yàlla bu mën a doon, bu diglee nga def, mu tere mu bàyyi, di xeeñtu ay jëfam ak jeexitalam, tawassul la. Moom la Alquran di junj ne tawassulaat yooyu yëpp toppam yonentoo ci ëpp doole. Moo tax Yàlla moom lay wax ci Alquran ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Ñaareel ba, topp boroom xam-xam wali yoob Yàlla di ko jëfee, duut kuy sànke, fay tegtale jëmee ci Yàlla, tegtalewut kenn jëmee ko ci boppam. Mu digle nga def, mu tere mu bàyyi. Kooku ku ko topp Yàlla nga topp, ku def tawasul ci moom hegg ca Yàlla, mooy wattabi sabila man anaaba ilaya. Beneen ba ca des nag mooy jëf ju baax rek nga sax ca, xànd ca ak ñu baax, di ko defandoor ca wasifo, di ko defandoor ci jàngal Quran, di ko defandoor ci ay gàmm, di ko defandoor ci ànd tudd Yàlla. Kooku wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu. Kon tawasul jarta dàq. Tawasulaat yi dafa bëri, bari na koy naan ku naan di dënke tawasul. Waaye yow mii di wit tawasul, yaa ngi lekk di. Lu tax ngay lekkee kuddu? Da nga ko def tawasul rek pour mën a hegg ci ñam nga hegg ci sa biir bi. Boo ne loxo laay lekkee, da ngaa def loxo bi muy sa tawasul, waaye sa bëgg-bëgg mooy na ñam wi hegg ca biir ba rek. Kon boo ko jaaree ci kuddu def nga tawasul ci kuddu, boo ko jaaree ci loxo def nga tawasul ci loxo. Demet naka noonu tamit boo fi déparé ne may dox, lu sox ngay sol dàll, da ngaa def tawasul ca dàll ya fi nga bëgg a dox, bëgg faa jëm mu heggale la fa ci lu duhut dëgg di la jam, ci lu duhut naaj di la tàng. Fa nga bëgg a dem lu taa nga dox, nga dugg oto mbaa sareet mbaa jakarta, yooyu yëpp da ngaa def tawasul ci loolu mu gàttalal la yoon wa. Yooyu yëpp kon jarta dàq. Tawasul du dara lu dul xam na fooy dàkk pour bëgg faa hegg, xamoo fa, wala nga ànd fa ku fa xam, wala ku la fa gën a miin. Boo fa xamee te miinoo fa, nga ànd fa ku la gën a miin, wala xamoo fa nga ànd fa ku fa xam, mu wan la yoon wa, gàttalal la ko. Lii rek mooy tawasul. Xam na koo xam ne bu la dara jafee, boo jaaree ca moom rek nga xam ko ca moom. Lu waay bëgg ci Yàlla, bu ko jaaree ci yonantu bi xam ko ca. Ñi jiitu woon ñëpp kenn mësu koo dàq, moo tax loolu lañ gëm. Aadama def na tawasul ci yonantu bi. Maam Xalifa tamit nee na tawassala, def na tawasul noox bi ci yonantu bi fii safinati, ca gaalam ga. Moo tax sax moom xemut ci yonantu bi, waaye dafa mujj def tawasul ci saxaaba yonantu bi, Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyu, moom la bindoon ca koñu gaal ga. Moo tax Alquran tajri bi ayunina.
Fii lujjatin ca lëggama min miyaahin ci ndox zaati ahwaali bay boromi tiitaange. Wa aadamu, aadamu qubila nangoof na tawbatoo tuba ga min qablu ci njëkk. Kaañ la maa tawassala ba mu defee tawassul lil haadi ci yonantu bi bin aali ca ñooña. Tawassala def na tawassul bi ci yonantu bi. Fekk mooy kan? Zunnuuni borom jën wa. Fekk wasal maa lëndëm ya xaddi takarat rànkalikoona. Fan jaaba huññeeku na minhu wëlis ko min bi maanaa an kulla aw jaali bépp njàqare. Tawassala def na wasilu, def na tawassul ayuba ayuba li illati ca feebaram ba bii ci yonantu bi. Fa naa la am na bur an wér wa am waalan ak xalal bi am waalin ci xalal la ma xamoon delloo nañ ko ko. Bii ci yonantu bi dong na jaahu la musal kalimu laay ay kuñ wax ak yàlla ka muy kalimu laay di Muusa xiina ata waxtu moom dikkee ba mu dikkalee Firawna fekk wal baxru góoj géej gi su mawjin borom mi duus la ka aj baali ba mel ni ka ay doj. Waaye tawasul gi mu def ci yonantu moo ko musal. Tawassala def na tawassul ruuxu laay ruuxu yàlla ga kilimatuhu di kàddoom wa kalima alqaaha ila Maryama kooku mooy Isa. Fa qaadahu xommat na ko li makaanin ci place ku ko xommat rabbuhu boromam ali bay aji kawe. Kon lii ñëpp def nañ tawassul ci yonantu. Boo fi nekkee nag ba heure bii nga naan tawassul dafa xaraam, fekk nga tarde nga. Boo jàngee tamit da ngaa xamul dégg, waaye boo xamee dégg doo ko weddi. Lii sax na ci siira, boroom xam-xam yëpp andi ko te kenn dàqut ko. Su ko defee kon nag même sax boo liggéeyoon ab téere bëgg ku la ca dimbale pour ñu mën koo móol, nga bind ay leetar di sàkku ndimbal, da ngaa def tawasul. Boo fi bindee say procès ci juma, da ngaa def tawasul bëgg ñu la ca jàppale rek pour juma ja taxaw, wala sa ay hôpitaux yu mel noona. Kon nit ki mënul dara, lam soxla nag bu ko jaaree ca ka ko man, kooka man koo jot li ci ko gën a man tamit dafay gën a baax rek. Kon yëpp jar ta dàq. Xóotal lu xóotul rek la, diisal lu diisut rek la. Kuy wax daal di contre ak a xéeféeral, demal ki nga julliwut, demal ke ña wóorut, demal ke ña weddi yonantu bi. Ñoo ñu ëpp foofu 7 milliards ak lu teg, nga wax ak ñoom fexe ko duggutoon dugg, waaye ki xas dugg moom leeralal ko te laayee biir ko mu gën a teg yoonam ci fi mu gën a dëgg. Waaye waroo ñëw di ko xéeféerloo di ko découragé ca aju baaxut, du diine. Walaysati shamsu déet jant bi tub di feeñal zilla suuratihi takki ndeer ak meloom wax ku gën a leer jant nu koy jant yi takki ndeeree. Yonentu dund na ba génn àdduna mosta am takki ndeer. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annama nuuru daal naka leer laa yul faa deefut fekk ko li bi islaali ci ker. Kuy mos a fekk leer gu xam takki ndeer, kii nag jëmmam ji yëpp leer la, moo tax man ta am takki ndeer. Mu ne wa sawara melal na raxmaanu yàlla suuratana suñ melo bi ismi ci turu yonantu bi. Looloo waral walay sa yuxraqu deful lakk wasful Mustafa melo yonantu ba xaali bay aji seer. Nit koo gis jullit la xéeféer la, turu yonantu bi moom la yàlla bindee meloom wax. Maam Xalifa nee na tànk ya mooy del ga, biir ba mooy aadam dellu ga, benn miim ga mooy bopp ba, geneen miim ga mooy ndigg la. Moo tax mu ne lu nit bari bari bàkkaar boo liggéey ba war a dem safara, bu ko yàllay lakk day soppi jëmmu ja jeneen jëmm ju duhut nit. Mën na koo soppi jëmmi mbaam xuux, rooxo ga di ko yëg, wala jëmmi golo, wala jëmmi xaj, wala jëmmi leneen, waaye jëmmi nit moom du dem safara. Ndax boo ko lakkee, bu ko yàlla lakkee, lakk na turu yonantu bi, te nit ku nekk Muhammad la taxawee, kenn du maam Xalifa. Moo tax mu ne wasawara melal na raxmaanu yàlla suuratana suñ melo yi bismi ci turu yonantu ba. Looloo waral wala sa yuxraqu deddi lakkeef wasful Mustafa melaw yonantu alxaali bay aji seer. Ma ngay dugg nag ca rañaan ga. Gannaaw bi mu amee 53 at, 50 at kon ci dundam ca lay defi rañaan yi. Sax 3 at Màkka di julli muy 53 at. Mu gàddaay jëm Madina dem fa 10 at door a wuyu ji boromam. Gàddaay ga nag wala rañaan ga li ko sabab borom xam-xam yi coow nañ ci. Moom lay maam Xalifa di junj si nii. Ñii ne li ko waral asamaan ak suuf ñoo doon xuloo. Asamaan di balballu ci kaw suuf, maa la gën a kawe tiim la te yow mënoo maa tiim. Maam weer ak jant xamoo ko. Suuf ne ko maa ami doj, ami montagne, am ndox, waaye yow xamoo ko, te ndox mi ngay tiitaroo muy bàyyeekoo ci yow, ci man la bàyyeekoo man suuf. Coow la ba mu bëree ci la ko suuf ne ko Bul guddal mbayam ndoor ki tax ñi bind la bind ma. Ci man lañ ko bind, ci man la dund, ci man lay génn àdduna, ci lañ koy denc. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum, mosta ñëw ci yow. Mu jooy xam ne xeey na ko, mu ñaan Yàlla dimbale ko mu dem gane ji ko. Na ko yonantu bi gane ji. Ñii ne xat mi yonantu bi rañaani at yu métti la ci moom. Xadijatu fa génn àdduna, Abu Talib bañ koy tuddee xaama xusnin. Mu dem Taayif ca nijaay ya Abdu Yàlla lilin Mas'ud Habib, ñi boole koog xale yu ñeruñ ña, jigéen ñu xamut kilifa ya, mag ñu jëmut fenn ña, ñi koy sànni xeer ba xaañ Sayd ibnu Haarisata, nàccal tànkab yonantu ba. Mu sax fa weer, mu jigi ba muy ñib si ba ci ndaxlatu la jinne yi jébbalu ci moom. Fekk na sax Yàlla hebal na malaaka mi yor doj mu këpp ñaari lax ba say nii seen kaw. Yonantu bi ne jéggal na leen, jéggal na leen tamit, toppul leen ci dara. Gannaaw si gi nag la ko Yàlla ne ko bu la ñuy réeree nit ñi balay sànni xeer, xeer moomu di bàyyee ko ci kaw mi ngi ne ngéej nga ñëw ci moom jëm ca kaw nag, ñëwal nga gane si ma. Ñetteel bi ñu ne Yàllaay wane ne mi ngi fépp rek. Noox wala yonantu Yàlla Yunus joxoñ na Yàlla ci damiru xitaab te boobu mi ngi ci biir ndox, ci biir gëj jën. Laa ilaaha illa anta la ko wax, subhanaka inni kuntu mina zalimin. Yonentu Yàlla Muusa dégg na kàddug Yàlla ci garab. Faqla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami lima yuha, te booba ci garab la. Ku dee di nit, rawatina ngay jullit, ñu ne nañ ko jébbal boromam ci biir suuf, muy tekki ne ma ngi ci biir suuf. Yàlla nag ne ni ma nekkee ci suuf, nekkee ko ci ndox, ci garab yi, nee laa nekkee ci kaw. Sama sang, sang bii di seen sang, maa ngi koy recevoir ca kaw. Lu jaman de xam yéeg na ci daa ba ñu tuddee buraax, gannaaw bañ xottee dënn ba, raxasaat xol ba, mu xattan leer ya. Escorté nañ ko 70,000 malaaka, ndeyjoor, càmmooy, kanam, gannaaw, kii Mikaayil la ànd ak kii Israfil, Asraayil, Jibril. Romb na yu bëree bëri ci ay mandarga. Du ci mën a am, dem na ba baytil muqaddis, xeew na daaba ya, jiite na yonantu ya ñaari rakkaa. Ñu ne yonantu jëli julli di jiite julli, ñu ne déedéet, dafa doon julli, dafa doon jëli rek li mu julli xeetam wa, waaye moom daana julli ñaata muy rañaani, yeneen yi xeet ya ko jiitoon dañ daan julli, waaye nag li mu julli xeetam wi la doon jëli. Moo tax gannaaw ba mu ñibbisee ba ni mu génn àdduna, tusubaar di ñeenti rakkaa, tàkkusaan di ñeent, timis di ñett, suba di ñaar, gexe di ñeent. Loolu lépp Yàlla gendee ko ko ci malaaka yam romboon, ñi di rukkoo, ñi di sujjoot, ci uli ajnihatin masna wa sulaasa wa rubaa. Yàlla ne ko li nga ngéeju woon ci yool, ñii ñi mu partagé wu ci ñoom, danaa ko dagale yëpp jox ko sa xeet wi, kenn def ko ma fay leen ñoom ñëpp. Fa bëri na ay yonantu yu mu romb. Aadama la fa niroog yonantu bi njëlbeen, fa njëkk a nekk ci kër ak sécurité muy aljana, mu jeexee ci kër ak coono, lépp wër ko te lépp war ko. Fee nag lépp ko waroon, dara waru ko. Yonantu tamit fa njëkkee woon ci kër ak sécurité muy Màkka, duñu rey sax ay rabam, mu jee ko ca yahuud yu bon yële ñu koy tookee ka jéem koo ray ak ci pexe mu ne mu takk ay xare. Fekk na Isa ci asamaanu ñaareel, Noox noona ci asamaanu ñetteel, ba ca ñeenteel ak Yuusufa ak Muusa ak juróom-benneel, Ibrahima juróom-ñaareel. Kenn ku ne fa xam lu yonantu bi niroog yow ci sa dund, moo tax mu fekk la ci asamaan soona. Ruuxul Bayaan na ko wax, mi ngi jëlee wax gi ci Sayhul Buxaari yu. Mu ne asra rañaane na bihi ci yonantu bi Allahu Yàlla, kon yóbbuwut boppam, dañ koo yóbbu. Laylan ci guddi, nakiraal na ko lu tuuti ci guddi la, bil buraaqi, mbir mu muy yéeg ci daxa ba ñu tuddee buraaq. Raqaay yéeg na gannaaw si ga ila sama jëm ci asamaan, bi ikraamin ci teral wa ifdaale gënal. Wa amma jiite na bil masjid jàkka ja, aqsa ga gën a sori, xamul jàkka ju ko féetee kanam. Kiraama yonantu yu tedd ya, lama raaw bañ ko gisee, min fadli i'zamin ci ngëneelal màggal wa ijlaaleeg màggal. Su ko defee tamit nii lañ ko mujj gisee. Ñoom ñooña moroo digal nañ al amina ku ñu hóolu ka, aminal wax yi yu annisoo mu koy wettali li sidratil muntaha ba ca déem ak daytal ga, fii xusni ahwaali mbir muy nekk ci rafet ak mbir. Hunaaka foofale ax jamala dattu Jibril wa qaala lahu huna fi maqaami falam yusan digaleefut ma bi iqbaali ci jublu, fii laa mën a xem. Maasaala dañu booba yonantu bi murtaqiyan di aji héeg isaara ba mujjee yasmau di dégg min saririn ak aqlaami aqdaarin ca yëngatu xalimbay dogale ya wa afaale jëf ya. Fa naa la am na maa naa la lam xam Mimma jàlla ci loo xam ne màgg na xan xalamin walis xalimba. Lama raa ba mu gisee ayata kaawteefe kubra ga gën a màgg bisal xaali ci mbii mbir. Hatta raa ba gis na maa raa la mu gis. Walil kalimi ñeel na koñ waxee ka bii ca moom israamu ba mu ko sàkkoo saqatun ak daanu xam usma ga gën a màgg bi aw jaali ci njàqare. Moom dafa daanu xam ba mu ne rabbi arini anzur ilayka. Haa ba mu muy génn àdduna sàkkoo tut ko de. Yonentu nag Yàlla defal na ko ko te sàkkuwut ko, gis na boromam. Waqad aqsara wàññil na laahu Yàlla salaata julli xanu walis ko. Kama qad naa naka la xamee min xikmatin ci xam-xamu njëriñ usma ga gën a màgg wa min xaali ak ci mbir. Wa axbara solo na sahaba ya maa laqaaw lim daje min xajabin ci kéemaan wa min mawaahibi ithaafin ak ci may xéewal wa yëf daale ngënal. Wa kullu maa qaalahu lépp loo xam ne wax na ko, qaala wax na atiqu Aboubacar la ñeel ko ne ko laqad sadaqta dëggal nga wallahi bi maa tax kii li nga nekk min aqwaali ciy wax. Kama Abu Jahlihim ni ki seen Abu Jahlin ma moom yu kasibuhu ma ngi koy fenloo jëhlan ngir réer. Wallahu Yàlla aqaboo Yàlla na mbugal ko minu ci moom bi ankaali ci métit. Wa qaama taxaw na dàkk ya doxoo di woote ila tawhid jëm ci wéetal Yàlla fii mala in mbir muy nekk ci mbooloo am yel abu sa basairi ñi di way gumba ci ay gis fii xayin ngeen mbir muy nekk ci sànkote wa ahwaali ak riir wa ahwaali ak tiitaange. Kon rañaan gi la maam Xalifa tënk ci israaw gi muy dox guddi ci diggante Màkka ba Baytil Muqaddis. Tudd na mi'raaj gi Baytil Muqaddas ba fa ko Yàlla xemale ba mu dem ba féetee kaw kaw gisee boromam jox na ko 50 julli. Mu ñëw ci Muusa juróom benneel muy wàññilu ba mu des juróom andi na ko. Ba mu ñib see ni ko Abubakar dëggalee ni ko Abu Jahli nag mbooloo ma dëgg weddee nam waxee woon Ummu Haani bëgguma nëbbu xéewal ak Yàlla, mu ne ko bu ko wax Abi Jahli, mu ne ca gaara place balaa jëm la ca xew. Loolu lépp la maam Xalifa tënk, yàgg nañ koo wax. Falam yujibuhu huyuwuñ ko min kebarin ngir rëy wa min hasadin ak xañaan. Wa axrajoohu génnee nañ ko xariba nafsi mbir muy nekk tumuranke ci bakkan wala aleeg ñooñ jëm na Madina. Fekk na nag xat jaa dikkal na ko wala nga ne wa daaru nadwatim seen daaru nadwa ba te mooy seen assemblée ba. Xat jaa dikkal nañ ko ca mala un mbooloo dikkal minhum ca ñoom li kay di rasulillahi ngir fexel yonantu bi fil xaali ci lu teew wala fil xaali ca mbir ma. Wa seyquhum seen mag ma xat ata dikk na najdiyu di ko jóg najat ka te mooy Iblis mi soloon bu bam ko dëkk najat yun jiduhum ne dafa leen di xettali di leen dimbale bi ci xalaatam fa araahu wan na leen rëya anzali xalaat yu bon yu suufe. Wa qaama jug na bil amri ca mbir ma naxwa xaari yem ca xuntuma muxtafiyan mbir muy aji nëbbatu min baadi nawmin gannaaw ak nelaw dégg nga gannaaw bam nelaw pare zawiixi nan ñii borom ak maanaam doylu wa idlaali ak wali sànku loolu lépp Yàlla musal leen ca. Su ko defee nag is axrajoohu bañ ko génnee wa awa tàpp na xaaru xuntuma man si la wàcc waayam wala an ka bootu jargoñ ba bi nas gin ci rabbu waahinin baali gay aji doxadi ci mbir. Walil xamaamati aji nekk la ñeel pitax ma bay du nen fawqa mas gi ma maanaam man si jeexa ca kaw rabbam jargoñ ma. Wa umu xaylaana garab gu ñu tuddee umu xaylaan ma ngi di ko firee nguy si gar nga xam ne moom la ñuy tuddee ci ñenn ci mag ñi di ko tuddee nguy si gar, ñii di ko tuddee maanaam mu ngoog nguy si gar. Xattat hu muur na ko bi asyali ca keri ngoon ya ca mbiccam ya bi asyali ca mbiccam ya. Kaanoo nekkoon nañ salaasal ayaamin ñetti fan bi daaqil ca biir xuntuma. Wa is ataa ba dikkee xaw ma nit ña xaaloo ñu ne innahu nag moom xuntumi xaalin aji wéet la kenn nekkut fi. Jaaboo dagg nañ nag tariqa yoon ya yonoon toog Aboubacar ak tabaarakallaahu Amir ibnu Fuhayra Abdullah ibnu Urayqa ila nahil madinati fii am nin mbir mu ngi nekk ci kóolute wa fii saatin ak yaatuwaay min rabbi ci boromam kaali bay aji wattu. Walil madinati aji nekk la ñal waa Madina afraahun ay mbégte bi maqdami ci dikk ak yonantu bi min dar bi du fin ci doori ndënd wa iidaanin ak i tabala wa xirbaanin ak i ay teme yooyu di boo ko doon léegi muy piano ya ñëpp a ngi koy dóor di feccin naan talaal badru alayna min saniyatil wadaa'i. Maasaala dañut ya don di leen woo li diinillaahi mujtahidan mbir muy aji farlu wa yurdi muy xalak bil kataay bi ca mbooloo ya kulla battaali bépp jàmbaar. Wa is laqadu ba dajeeg moom Qurayshun fi jumooyim seen mbooloo ma xadaata badrin ci xëy ak Badar wa taqfu di xeeñtu kulla muxtaali képp kuy ku ñu pexeel képp kuy daagu xaakoon. Ata dikkal na ileem jëm ca ñoom wa jaysullaahi lëlëb Yàlla bii yun jiw doona xettali ko.
Walil xoqaa bi ñeel na drapeau ba xufuqun ay firi firi, drapeau baa ngay forote, maanaam di naaw fawqa ab taali ca kaw jàmbaar ya. Muhaajirina mbir mu ñuy way gàddaay, tulaaqi dana daje ñoom mbooloo ma xar ba xare daahi katan bi mu aji keñaago, aw min bani xaylata wala ci bani mooy aw soo xasraj fii si ak yàlla mbir mu ñu nekk ci taaru kàngaam. Amadou tëbb na ko ba joosin ci lal min malaakati ci malaaka Jibrilu, Jibril yaqdumu moo leen jiite fii yow mi ahwaali ca bisab tiitaanga ya. Wa ayana ràññale na Moustapha kuñ tànn ka masaari an nërmalu waaya sabaqat yoo jiitu na li qawmi ñeel nit ña min baadi mawtil qawmi gannaaw dee ak nit ña fii la xaali ca lu teew. Kenn ku ne mu ne fii lay Abu Jahlin di daanu, fii lay diw di deexee, te booba dara xewagut. Kon li ma wax foofu da cee nërmal, da cee mbëmbëstal. Bi ci njëkk mooy mbëmbëstal na ci gàddaay gi gannaaw bi ma xamee 53 at sax Màkka di xoote 13 at, xuy si wuñ ko ngir ak texe xadi. Fekk nag Banu Xaylata yàgg na ñoo ñëw di xaj si, mu daan dajeeg ñoom ca xaqabaat yi di leen gaaral lislaam ñetti yoon, ñetti hadiya ba mu fay dem ak fekk na am na fa 70 ay saxaaba ak lu teg ñi toog foofa ca Madina ñu ko gëm. Jël na Musa ibnu Umayri, Asar ibnu Sarara, ñi leen di jàngal seen diine ba yonentu bi am na fa doole nag, ñu ne ko ñëwal, soo ñëwee dañ la fat, bu la ñuy xamul ñun xam nañ la. Moom nag du gàddaay ci lu dul ndigalal boromam. Sama borom jox na ko ndigal. Fekk Aboubacar yàgg na koo waaj ci wut ñaari gëléem di leen yefal ba ñu xoos ñetti yoon. Bu fa gëléem heggee hegg na ca suuraay ga fa la xem. Bu ko defee yonent bi digg bëccëg mu ñëw fekk koog ñoñam, mu ne génnee leen ma waxtaan ak ñaw. Mu ne ko li ngay wax ñii mën nañ ko dégg, sa ñooñ rek a fi nekk. Mu ne ko xam naa ndigalal gàddaay yi, maag yow ay ànd. Aboubacar kontaan bay jooy. Sayyidatuna Aïcha de foogu ma woon ne am mag mu toll ni sama baay kontaan dina ko tax a jooy jooy yu mel nii. Ba mu paree la ne ko yàgg naa koo waajal, ñaari gëléem yii maa ko fàgguloon, benn bi man, benn bi yow. Yonent bi ne ko jaay ma benn bi. Mu ne ko dama la koo may. Mu ne ko déedéet, damaa bëgg a def ci yoonu Yàlla. Mu jaay ko ko. Lu ca mën a am, bis booba ñi war a génn Madina jëm ca xuntuma la waa Màkka yi dajee ca Daaru Nadwata, def congrès boo xam ne képp ku bokk ci Quraysh boo amee ñaar fukki at mun ko fekkee, ku ca bokkul 40 at. Ca biir loola ci la Iblis ñëw sol ku saayu ko dëkk najat, kaalawu seen kaala yooyu ñu xam. Su ko defee ñëw nag, ñu ne ko màggat mi bul xeg si, dañoo am waxtaan. Mu ne li ngeen di waxtaanee maa ko jiite, ki ngeen bëgg a folli ba mu faloo laa folleeku, kon bu ngeen di wax lu koy folli maa cay jiitu. Ñu ne luy seen xalaat? Am ku yëkkati loxo ne li ma ci xam daal, nañ ko tëj cim néeg, buñ ko jox lekk mu naan, bu yàggee dana dee. Mu ne ko yaa gàtt xel, koo xam ne fa nga toog alquran a ngi bàyyi ko ca kaw di la fa fekk ci suuf, te loolaa gën a jëfe ñam. Ku yàllay lexal ñamu maanaa, su la nit ñi tëjee mu jox la ñamu xissiya. Su ko defee tamit waxal leneen, kii ne ko keneen ne nañ ko takk ci gëléem gu rabe, dàq ko boobu bay dal ci xeer yi, bu yàggee dana dee. Mu ne ko loolu day tax nit ñi gëm ko, gëléem googa nga takk ko mooy mujj fóon ko sujootal ko. Mu ne fàng ci digg ba cëgg ni ñëpp ndax mburta dem toppi ko. Waxal leneen. Ñoom ñëpp ñu ne ko màgget mi yaa soof, lu waay yëkkati nga ne du lii te yow bokkoo ci. Léegi nag luy sa xalaat yow? Mu ne yéen ñaata famille yéen a fi contre yonent? Ñu ne ko 10 famille. Mu ne yéen arab yi ku rey nit luy diyaam? Ñu ne 10. Mu ne kon nag jël leen 10 waxambaane, tànn leen ci 10 giir yi, ñaamee jaasi yu ñaw, fanaan ca buntu néegam ba faw mu génn julli ji. Su ne ma ngay génn ñi door a ndoor ñëpp dee. Famille bi mënuñoo xeex ak ñëpp, dañuy laaj diya, kenn ko ne joxe benn gëléem mu yomb, ñëpp ne ko baxin. Est-ce que rafet na? Lu ca mën a am, 10 ya fanaan nañ ca buntu ba, te guddi googa la Yàlla wax yonentu bul fanaan sa néeg. Déggoog naag Aboubacar ba pare, yonentu bi nag ci la ko Yàlla jox mu jël Ali ibnu Abi Talib mu war ko faa wuutu, mu jël mbàjjee ma sàngoo ko tëdd ca lalam ba. Yonentu bi jàng Yaasin ba ca fuhum laa yubsiruna, sotti leen ko, ñoom ñëpp tëddi nelaw, mu jéggi leen, ànd naag Aboubacar dem fanaani ca xuntuma. Ñu xool ci porox ndollu buntu bi, dem nañu ne ak kay am na ko fi nekk, dagg nañ buntu ba, fekk nañ fa Aliyu. Jibril la koy wattu ak malaaka yi, kenn mënulu ko dara, mujjuñ ko def dara. Mu ne loo fi def? Mu ne yonentu mi ngeen di bañ ba di ko génne dëkk bi, li ngeen koy bañ bañ moom ngeen xoolu seen ndénkaane yi la wax naa fi des, kenn ku ne la ngeen ko dénkoon Ma jox leen ko ba ñëpp matal, ma door koo fekk ca yoonu gàddaay ga. Foofa la mbaax mën a yem. Kenn du yonantu bi ci mbaax ak jikkoy rafet. Mu sax ca xuntuma 3 fan. Abdullah ibnu Urayqaak wu ñëw andi gëléem ya. Am ni ibnu Fuhayra njubal dëbi ji ñi wan leen yoon wa. Asmaaw moo daan ñëw saatu nitaqayni di indi bool ñiy lekk, di leen indil xibaar yi waa Màkka yaak seen pexe ma. Dóoroon nañ ko sax ndeysaan, ne ko fu sa baay nekk ak yonantu xam nga ko. Ñu dégg jinne ya di way jasallaahu rabbu naasi xayra jasaihi demet bañ dégg way lañ ko door a bàyyi. Départ nañ, Suraqatu dab na ko, wan na ko biddiwu bëccëg, waxoon naa la ko ci commencement wu téere ba. Léegi nag noonu la def ba muy yegg Madinatul Munawwara, ña ngi koy tertu di door seen ndënd ya. Tala al badru alayna, ñi naan nahnu jawaarun min bani najaari yaa habasa muhammadun min jaari. Ca lañ nekk ca loola ba yonentu bi dem, ñi xëccoo laxabu gëlëm ga suñ kër, mu ne bàyyi leen ko, arqu zimaamaha fa innaha zaatu amrin. Ba mu dem tey ba fa jàkkam ja war a ne mu goor, mu ne haahuna mansil. Su ko defee mu gooraat ci ñetteel ba, ñaareelu koñ ba, mu wàccut ba muy ñaari yoon. Mu ne kon moom lay maam xalifa ne barakan maratayni summa ta alqat bi jiraanin laha wa minha ruxaaw. Su ko defee nag si la Abu Ayuba jël bagage yóbbu këram. Waxoon naa la Tuubaa moo ko tabaxaloon yonentu bi te fekk ñëwagutoon, ay maam di ko donnu ba ci Abu Ayuba. Moo tax yonentu këram la dal. Ba mu fa dalee nag la laaj ku moom fi sama gëléem gi gooroon, ñu ne ko ñaari jirim Sahloog Suhaylu. Mu ne kon dana yomb, xoo na leen pour jënd ko, ñu ne ko dañ la koy may. Mu waxtaan ak ñoom bañ jaay ko ko ci 20 dinaar, mu jëndee ko ci xalali Aboubacar. Commencé na nag taxawal sànceeb jàkka ja, jumaa ja di ko taxawal moom dëkkaalikat Abi Ayuba. Mu jigi nag ba jumaa ja taxawee, mu tabax ay pantere mu sës ca jàkka ja. Dund na ba génn àdduna xamul néeg, waxuma la kër. Bu soxna ya dollee mu dolli néeg ya. Tabaarakallaahu, ca la nekk ba juróom-ñeenti soxna ya ko ténji, juróom-ñeenti néeg yaa fa nekkoon. Xamoon na pantere bu ndaw rek bu muy def ay diwam ak ay peñeem ak ay bagaasam yooya, waaye moom mosta xam néeg, waxuma la kër. Ku ay rek mu jox la ko, mu dem fa. Kon kooku mooy yonentu bi. Gàddaay googu la maam xalifa ba mbëstal dem na fa nag. Xatam ñaareel ma la taxawal Badar, moom la wax. Ñi jàllar bi ko dajeek waa Makka, seen kàngaam yëpp, fekk yonentu bi wax na nañ leen war a rayeeg fañ leen di rayeeg yëpp, tracé na ko te dara xewagut. Ba mu ñëwee nam ko waxee la ko defee. Seen ponkal yëpp ci Badar lañ dee. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ca ñoom jaam 70, rey ca ñoom 70, ña ca des daw. Foofa nag mu ne waxusa dageef na rëxsu Abi Jahlin, boppam Abi Jahlin ba. Wa qad rumiyat, wallaay sa dëgg-dëgg sànneef na ko, sànneef na sab'una 70 minum ca ñoom bi xafarin ci ngas waasiil jaali bay aji huñeeku ci kàmbu ci yaatuwaay. Ñu jooy, yonent bi ne leen: yéen waa xéeféer yi nekk ci kàmbu gi, ndax la leen seen borom dëxal jot ngeen ci? Omar ne ko ñii meddi nañ bu yàgg di. Mu ne ko li may wax gënul leen leen koo dégg, dañoo mënta tontu waaye dégg nañ ko. Kenn du yonent. Mu ne xad naaxat déjjatu na nawaayihum seen way déjjatu fii batni Makka te biir Makka. Min bayni nawaaxatin ci diggante ji déjjatu haa kon fiim ca ñoom wa iwaali ak ngëwlu mooy yuuxu. Wa fil jibaali wa fil xibaali aji nekk la ca buum ya. Sab'una 70 muusaqatun ya ñu xeew lahum ñeel leen. Wa kulluhum ñoom ñëpp kaana nekk nañ fii xaydin ci jéng wa ixlaali ak gax. Ña ngi leen yeew takk leen ci la bàyyi taxam ba Abbas bokk. Ñu ñëw ne ko buum ya dëgër na ci sa bàyyi tax bi. Mu ne bu ngeen ko yoxamalee yoxamal leen ñëpp, waaye bu leen ko yoxamal walis ñeneen ña ca des. Yonentoo maandu. Wa kaana nekkoon na minum ci ñoom xadaata rawi ci xëy ak xare ba, mooy tiitaange ga fii Uhudin ci Uhud, dugg na ci ak Uhud. Fi diyaanu sidqin ferew dëgg tulaaqi danañu dajee kulla nabbaali képp kuy fettaakoon. Wa sujja xaajeef na xaañeef na waju rasulullahi xar-xaramu yonantu ba. Wan kasarat damm na, nangu naa damm minu ci moom rubaayatun sellam ñeenteelam ba kan lu léegi ma nga def mel ni wurus xaali bay aji seer. Wa Utbatu mooma ibnu Waqaas wa ibnu Qamatihim ak ibnu Qamata baawo yàlla nañ dellu bi suxtin ci sànjam yàlla wala bi suxtin ci sànji minal muhaymin bi tukkee ko ci yàlla mi seede mbir ñi aali yàlla may aji kawe, ndax ñoom ñaar ñii ñoo xaañ yonantu bi damm sellam ga. Moo tax maam xalifa ngi leen ni rëbbu ne rëbbam yàlla yàlla na dal ci ñaar ñu bon ñi. Ibnu Qamata mii def loolu damm sellam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lay wax si gannaaw bi mu waxee Badar, tudd na Uhud, aw doj la, soriwul Madina. Ñi dem Madina gis nañ ko, daana wax ne Uhud doj la, bëgg nañu ñun bëgg nañ ko. Loolu daan yonantu bi daan wax.
Sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee nag, ca xare booba lañ daane yonent bi ci kàmbu. Ca xare booba ci Uhud, ci lañu damm sell yonent bi, xaañ ko. Su ko defee nag, moom yonent bi ne: "Alaykuma saaxibukuma", ma ngi ca namu Talxatu. Moom gëstewut jëm ci lan. Jéggi nag ca la gaaya daw. Xare bu métti la woon. Saxaaba yi ñetti xaaj lañ def ci daw. Rey nañ ci ñun lu mat 70. Xam saxaaba ya daw ñetti xaaj, ñi daw hut ñëwaatuñ. Ñenn ñi daw ba mu sori, xam ne ñaaw nañu, dëppaat. Xam ñoo xam ne nag sonn ñoo daw, kiñ ko teralee ne dawut daal, kooku mooy ala kulli haal Talxatu. Ñoo tax ñu koy dàkkantalee Talxatul xayri. Kon gis nga ko, loolu ma nga xare Uhud, tuddee nañ ko Uhud ngir wéet gi mu wéet ci diggante doj ya, fa mu nekk moom rek a fay doj. Yonentu wax na ci Sayul Buxaari yi: "Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu." Waaye ñu ne lim namu ci duut jëmmi doj wa, ñooñ ña la na ma wax. Ñun bëgg nañ ñooñ Uhud, waa Uhud bëgg nañ ñu. Majaas la. Kon moo tax daana wisaare ak jege ci ñooñ Uhud. Bu bàyyi ko an ci tukki rek, daana yëkkati ay teraanga di leen ko jox. Xare boobu nag mi ngi xew ci weeru Sawaal, xatam ñetteel ma ca gàddaay ga, comme ni nga xamee ne Badar ci weeru koor la xew, ñaareelu xat ca gàddaay ga, 10 fan ya, tabaarakallaahu, mu ngoog ak juróom-ñaar ya. Qataadatu wax na ko, Muusa ibnu Uqba wax na ko, Ibnu Isaaqa wax na ko. Moom dafa ne 10 fan ya ak juróom ci weeru Sawaal. Ñu ne bisab samedi la tolloog 10 fan ya ak benn, am na ñu wax loola, loolu la Maalik ma lay gëm. Waaye lu ci mën a am daal, digg bëccëg la xare bi xew. Yàlla wàccee foofa, moom lay wax ne: "Wa id gadawta min ahlika tubawwi'ul muminina, tubawwi'ul muminin maqaa'idil qital, wallahu samiun alim." Aysa ne Aboubacar, buñ tuddee Uhud rek, bu ko defee yonentu bi ne Aboubacar ne: "Zaaka yawmun kulluhu li Talxata." Mu ne bis booba xiiwoo yëpp Talxata ko moom, ndax ñëpp a dawoon bàyyi ko fa. Mu ne daana wax ne: "Kuntu awwala man faa yawma Uhudin." Ba ñu dawee, ñu njëkk a dellu si, man ci laa bokk, man Aboubacar. Sama diggante ak xéeféer yi benn benn nit rek a ca dox. Góor googa dox sax man xawma ko. Maay ki gën a jege yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, muy jéegohu jéegoom yu tedd yooya. Abu Ubayda ibnu Jaraax fekk mu ne ba may kii Abu Ubayda ibnu Jaraax fekk maa ngi ko fekk foofa. Fa iza huwa Abu Ubayda ibnu Jaraax yi dikkal yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, fekk damm nañ maanaam sellam ba, xaañ nañ ko. Su ko defee tamit mu dugg ca nenk tengam ya ñaari xalqa ca xalqatu maxfar ba. Mu ne nag taqoo leen seen ñaari àndandoor bi namu ci Talxa, ñun gëstuwuñ. Tabaarakallaahu, noonu la demee sallallahu alayhi wa sallam ca xare ba. Kon mi ngi noona ca kàmb gañ ko daane. Boo gisee na xare bu métti la, daanaka liñ rey ci ñun bëri na, man na 70. Talxatu fekk na ña ngi ko jam lu ëpp 70 jam-jam ak juróom-ñaar ñaar fukki saan. Lépp moo doon protéger yonantu bi. Dagg nañ maanaam baaraamam ba. Yàllaa ngi xéwénalee suñ mbir daal ci Talxatu. Ibnu Qum Ata ku bon kooka moom moo damm sellab yonantu bi. Su ko defee muy Utbatu ibnu Abi Waqaas, moom tamit moo xaañ yonantu bi. Ñoom tamit nit ñu bon lañ, waaye jëriñul leen dara. Yonantu bi ñaanal na Utbatu ibnu Abi Waqaas ba mu demee sellam ba, nàccal xar-xaramam ba, mu ne: "Allahumma, yow Yàlla, laa yaxuulu alayhi alxawlu xataa yamuuta kaafiran." Balaa xat mee jeex daal, yàlla na kii dee. Bay xat mi jeex ak dee na, ci kéeféer la dee. Abi Hurayra wax na ko, nee na yonentu nee na maram Yàlla tat na ci aw nit ñoo xamee na nii def nañ seen ab yonentu ba lii ñi def ko. Loola ma ngi doon junji Utbatu moomu lam ko def ca xaañ ko ak damu sell ba. Ibnu Abbas nee na yonentu nee na maram Yàlla tat na ci ñii liñ def ci seen yonentu ba. Loolu tamit Anas andi na ko. Kon yalqaa daana daje katibata mbooloo waddaaxal jabini mbir mu muy leeraa koon cib jë. Ida taxayrat bu soppeekoo fil waqaa ci mbambaram xare axwaalu abtaali mbiri jàmbaar ya, da nga fekk moom mu neen ànd ak dal, xar-xaramam bay yanji leer nañ. Fa kara xàkk na fiim ci ñoom ka laysil xaabi kam gayndeeb gol.
Faftaraqoo ngi teqalikoo, lu mbooloo bari bari bu xàq see rek am buntu. Fi wajihi fi wajhatin ci xanam xaaba goog perte na fiyaa ci moom ku la amaale bépp mbébét. Su ko defee sabtul janaani ku dëgër la woon ci xol, mooy ku ñeme la. Wa biidul hindi way weexi jaasiya laamiatun aji melxati la. Wal xaylu fas ya tardi ña ngay daw, tardi ña ngay cal bi armaahin ànd ak i guntux wa an baali ak i fett. Laa déedéet, laa taqis bul qiyaas bi nabi ci Mustafa ahadan, bul qiyaas yonent bi kenn. Lu tax? Min hu tukkee ko na ca moom iqtibaasu sawi fadlin, jumoog borom ngëneel ya, wa ifdaalik borom gënal ya. Ku gën mbaa ngay gënal yaa ngi ko jëlee ci jumu yonantu bi, mooy séebu bu mag bi njëkk a taal séebu yépp. Wasal laajal ubayan ubay Ibnu Xalaf xanil Muxtaar, laaj ko yonantu fi Uhudin ca Uhud, xal kaana ndax amee na fi tax na ca dëbb ga, dégg nga, sëhman gerees goo xam ne saabital baali aji saxal la mu mbir. Dafay junji Ubay mi xamee woon aw fas di ko yafal ca Makka. Loo koy def? Mu ne ci laay war ray yonantu bi. Ni nga di ko waxee ba yonantu bi dégg ko, mu ne kooku de maa koy rey insha allahu. Keroog xareeb Uhud la ñëw, tabaarakallaa, muy Ubay Ibnu Xalaf di aqu bani Jumahin. Waxam juréy jëm waxoon ba yonantu bi gëñ ko booba, bu Yàlla namoon ci moom texe dafay ñëw tuub. Mu ñëw Uhud fekk yonantu baa nga wéet, mu ne bu ma mucc bu yonantu bi muccee. Moo wax loolu: laa najawtu in najaa Muhammad. Xenu rek ngànnaayam dëgmal yonantu bi. Yonantu bi fekk Musaa ibnu Umayr jege na ko, di aqu bani Abdi Daar. Mu ne ko xabal ma sa xeej bi. Mu xabal ko ko rek, yonantu bi dëbb ko ko. Ba mu ko dëbbee rek, jam-jam ba nag amut solo, ndax dafa mel lu ñàkk solo, deret sax génnut. Mu yooxuy jooy di saalik, xéeféer ya wër ko: yaa ragal lii du dara, danga ci mucc. Mu ne moo waxoon moo may rey, moo tax yaakaaruma mucc gi. Ci lañ ko xenu ba mu demee ba hegg ca la dee, muy Ubay ibnu Xalaf. Ma maam Xalifa ne ku xam koy weddi weddi ko, halla badata qablahu bi nukuri ala abi Jahlin raisil kufri suma turaamu saneen bi ibnil Xalaf abil maqtuli xaqan isadaf. Waaye kuy weddi kuy wax allahu akbar, weddi kuy julli jàng alquran, foo ko teg? Kuy weddi weddil ñooña. Su ko defee kon mu ngoog, ray na ko, yonentoo ko rey. Su ko defee moo tax Xasaan a koy tooñ di ko ñaawal ne laqad warasa dalalata an abihi Ubay yawma baarasahu rasulu atayta ilayhi taxmilu raxma usmin wa tuwaidoo wa anta bihi jahulu. Lii lépp ma ngi ko koy wax moom Xasaan di ko ñaawal ba mu xenoo ngànnaay ne day rey yonantu bi. Kon xare booba di Uhud jeex na, victoire ba yonantu la ko Yàlla jox. Njëlbeenal Uhud mu jëkk Uhud niroo wut ak njëlbeen la bul waane la sëñ Aliou Sakho waxoon. Njëlbeen la métti woon na, waaye mujj ga nag mujj nañ xam victoire. Ma nga Xaybar. Xaybar dëkk la bu bari tata, jege Madinatul Munawwara lool. Diggante moom Madina 8 burut la. Ca càmmooy ba tuddee nañ ko Xaybar. Turu góor la ku bokk ci Bani Amaliq. Yonentoong fa wàcc. Moom yonentu wàcc na fa. Waaye Xaybar mi ngi ko tuddee mooy Ibnu Naqiya, Ibnu Ubayl, Ibnu Mahlaan, Ibnu Iram. Kooku aqu aat la. Xaybar ay yahood lañ, ñu bari woon ay tata lañ. Yonentu xeex na ak ñoom juróom-benneeli xat, juróom-ñaareeli xat ca gàddaay ga. Su ko defee dëkk ba xamoon na juróom-ñaari tata. Seen tur ya benn ba mooy Shaqu, benn ba Wutayxu, benn ba Nataaxu, benn ba Xamuus, benn ba Salaalim, benn ba Katibatu, kenn ba Naim. Boo demee ca Bidaaya ak Nihaaya dana la ci wax lu gën a leer. Lu ca mën a am, yonentu bi ñëw na songu si tataga. Moom mi ngi xew gannaaw Hudaybiya. Moo tax dafa ne woon ku fekkee wutoon Hudaybiya rek waroo fekkee Xaybar. Mooy nekk seen ab kado. Bañ bàyyi ko Hudaybiya rek ca lañ jëm nag Xaybar. Fekk ñoom bu ko defee yonentu bi génn ci weeru Muharram ca ndesit la ndeete la ca la génn jëm Xaybar. Su ko defee yonentu bi wàcc fu ñu tuddee Rajia. Ibnu Hisaam nee na ke yonentu bàyyi woon Madinatul Munawwara jamono jooja mooy Ibnu Abdallahi Allaysiyu. Mu ànd ak soldaaram ya wàcc ci wenn xuur wu ñu tuddee Rajia.
Ju ko defee nag bañ déggee kii ak yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ñu booloo topp ñu génn nag ñoom yow di sotlante, di bëgg sécuriser seen xalal ak la ca xaju ak la ca xaju. Xisa bu gudd a gudd a gudd la ca lay dem ak la ca xew ca Ibnu Akwa mu mënoon a daw mooma jëm Xaybar, guddi la woon ak Amir la ca xew fa lañ dem. Yàlla dogal nag saa yuñ déparé rek bëgg a xeex duñ mën a hubbi tataja. Yonentu bi nag ci la waxee ne bu subaa danaa jox drapeau bi koo xam ne dana bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko. Ci la ko jox Aliyu, ci la hubbi tataja ray murhab ñi am ndam jëlee fa xalal ju bëree bëree bëri bale. Ci la saxaaba yu bëri ci la ñu riisee jëlee fa xalal ju bëri. Moom mooy lay alquran di ne wa ardan lam tata'uha, moom la junji foofa, wa maghanima kathiratan ta'xudunaha, lépp Xaybar la. Gannaaw yi la yëpp ca atam juróom ñetteel ma lay fathu Màkka di ñëw. Ibnu Kasir moom lay wax si nii, moom lay maam Xalifay wax si xaswatul fath. Weeru koor la xew, xatam juróom ñetteel ma. Yàlla wax na ko ci ay ayaat yu bari: laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qaatala ulaika a'zamu darajatan. Bokk na ci iza jaa nasrullahi. Sababu fathu nag mooy gannaaw patt biñ signé woon ak ci ca Hudaybiya, ndax yonentoo départoon ci xatam juróom-benneel ma ne day dem pour Hudaybiya, ba mu yegsee ne day dem Makka siyaara ji Kaaba ga rek, jeexal ak nameekom ak saxaaba yi ñëpp sawar. Ba ñëwee ba ci Hudaybiya bëgg jàmm tax ñi campé fa, mu yónnee wane waa Makka ne maa ngi ñëw, bëgguma leen a bett, jàmm ma tax a jug. Xaal Omar la njëkkoon a proposé, mu proposé ko Ousmane ne ko man dama faa bëri noon te néew fay mbokk. Ousmane nag bëri na fay soppi, bëri fay mbokk. Mu nekk ambassadeur ba dem, seytaane siiwal na rey nañu Ousmane te ndawal buur fuñ ko mos a reyee xeex xam. Bañ ko siiwale ci la yonantu bi ne ñëw leen ngeen jaayante ci deretu Ousmane ji, sama jëmm ji di benn loxo bi mooy man, benn bi moo représenté Ousmane. Laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara. Ndeke nag mbir ma du dëgg. Gannaaw si gi ci xisa bu gudd la maanaam Suhaylu ñëw war a signé ak yonantu bi patt ya. Ba ko yonantu bi séenee ne Màkka bëgg nañ jàmm, comme yónni nañ Suhaylu, muy Suhaylu nu Amrin. Bañ ñëwee nag la ñu signé loo xam ne boo seetee zahir ba ngay fone duhut intérêt l'islam, waaye boo ko seetee léppam intérêt l'islam la. Foofa nag ca xatam juróom-ñetteel ma nag mu ci la yonantu bi ñëw nag war a ñëw si Màkka ànd ak 10,000 soldaar, doole joo xam ne mënuñ koo dékku. Ñii dawaka toroxloo ka nëbbatu fu nekk ba mujj ñëw baaf ci kawam. Mu ne nu ngeen foog ne moom laa leen def? Ñu ne ko mbokk mu baax nga, di doomi mbokk mu baax. Mu ne idhabu fa antumu tulaqa, dinaa leen wax la sama mbokk ma Yusufa waxoon doomi baayam ya: aqulu ma qaala aqi Yusuf la tasriba alaykum al yawma yaxfiru laahu lakum. Lu dul 18 ñam setti woon, bu ñu leen fekkee ci ridooy Kaaba ga nañ leen rey. Moom lay xalifa di wax nii ne wa fatahu hubbi nañ xun watan ci noteel umal qura nday dëkk ya. Wa ataw dikk nañ bi kulli nat bin ànd ak bépp sang koo xam ne mirqaali daagu xaakoon la ilal aqraani jëm ca maas ya. Wa të ta wàccee na moom sa bopp ba yowmal fati mun xafidan mbir mu ngi koy aji suufeel li qudrati laay ngi kat na Yàlla gim ko may taxziman ngir ak màggal bi illaa liñ ci màggal. Mu wàccee boppam, ku néewoon doole ñu génne lépp dëkk, Yàlla jox la doole joo xam ne kenn mënatul laa dékkooti. Mu wàccee boppam ndeysaanam nag, ey ndeysaanam, sant Yàlla lool, gërëm ko lool ci li ko doon Yàlla defal, ndax fatxu Màkka mooy mbébén ma bu xasee am rek lépp hubbeeku na. Moo tax mu ne laa hijrata ba'dal fathi. Wa falla dagg naa gannaaw si gay muy ñib si la ñëw ci Bani Hawasin, Xunaynu ñëw. Mu ne wa falla dagg na jamaa Hawasin mbooloom Hawasin ma. Waqat su bi yan njabee njafee leef na fii say bi ak njafeelam nga al uxtu mbokkam nàmpaaleem ma saatul mans bi kay borom daraja ali bay aji kawe. Wa arafatu xamal na yonantu bi alaamaatin ay mandarga tuzakkiruha yoo dana fàttali ko. Waqad xabaaha may na ko bi ikraamin ci teral wa ifdaale gënal. Wa xayru saa ak yu dul yi min futuhatin ci ay hubbeeku tashibu di takk biha ca hubbee yooya suudul gadairi way ñuuli létt ya min aynin ci ay mag wa atfaale ak i xale. Maasala dañut yëhsimuhum di leen not fii kulli mu'tarakin ci bépp togitu xare xatta ataawoo bañ topp ko arsalan mbir mu ñu nekk ci mbooloo bi arsaali ci mbooloo. Af naa jeexal na moom yonentu daaw noonam ya wa ax naa xoomalal na sax boo saxabaam ya karaman ngir tedd nga. Haasi ñii maa ngi leen Ma ngi leen jeexalee bi taxnin ci dëbbu. Wa fii ñii mi ngi leen jeexalee, mi ngi leen xoomalee bi xasmi anfaali, ci séddale ay ndàmbu, ci séddale ay naflu. Su ko defee kon nag mu ngoog. Kon anfaal la leen jeexalee, ci la leen xoomalee. Dafa def lu ñu tuddee jamoo ak taqsim. Yonantu jeexal na noonam yépp ci rey leen ci xare, xoomalal na saabaam yépp ci séddale anfaal yañ doon tukkee ko ca xalali xéeféer ya, muy anfaal jamoo naflin. Màng ya bi xasmi anfaal, ci séddale ay màng ca la ko jëlee. Wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna llaahi xumusuhu. Saabaam yi rek ñoo xeeyoo lekk màng ak xeetam wi, waaye ña jiitu woon mënuñu woon a lekk màng, duñ lekk asaka. Da nga koy teg bu ko bayal ci bayal, bu ko safara lakkee wala niir yëkkati ko, nga xam ne Yàlla nangu na ko. Bu loolu xamul nag, nga xam ne Yàlla nanguwut ko. Inna Allaaha daal na allaa nu'minu hattaa ya'tiina bi qurbaanin taakuluhu naar. Loolu moo tax loolu Alxuraan junj foofu.